The time is 9 a.m. from our studios in Banjul. This is Africa TV, and welcome to the Tuesday's edition of the Good Morning the Country, events in the country and beyond. We do take time and go beyond boundaries and borders to make sure that you are adequately and rightfully informed on issues that interest all of us, depending which part of the world are you right now and watching this program. We say good morning to you. Of course, we can also say good afternoon or good evening, depending which part of the globe you are. And thank you so very much, as always, for being there and for following this program. And being Tuesday, of course, and being the last edition of the month of January 2023. Today is the 31st day of the month. We should want to make it a very interesting one and, as always, interactive and informative edition of the program. And if you are just joining us for the first time, make it a date with us because, like I said, every week we are here from Monday to Friday to look ahead or reflect some of the issues that happen in the country. And we believe they are in interest of the country, and we try to discuss with you, the viewers, and equally we would want to hear from you as we go on into the program. And hopefully today, later on, we shall be opening the line so you can join the conversation and have your say, because your contributions to the program are very much appreciated, and we do want to share your views or your comments with the world as we do when we are here. So once again, thank you so very much for joining us on this cool Tuesday morning somehow here in the Gambia, in case you are away from home and watching us right now. Su ko defee, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, am mbégte beneen yoon dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa fii ci Africa TV, comme ni nga koy baaxoo di defee, ànd ak yéen saay nekk bu waxtu bi jotee. Tey di talaata, yemook 31 fan ci weeri January, mu nekk édition bu mujj ci weer bi, waaye tamit mu nekk fan bu mujj ci weeri January, ci weer bi nga xamante ne moom moo nekk weer bu njëkk ci at mi di 2023. Noonu la ñoo jaaree ñaanal ñëpp jàmm, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi tawat, nekk ci kër yi wala ci hôpital yi fu ne ci réew mi, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Ñaan tamit Yàlla delloo leen seen sago ba ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot, seen ay activities. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def si. Su ko defee, noonu tamit la ñoo bàyyi xel ñi nga xamante ñu ngi am nattu, nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi, waaye surtout ñi nga xamante ñu ngi fale ci Mile 2 Central Prisons, di ñu bàyyi xel, di ñu wettali ko suba bu nekk. Ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, ñaan Yàlla tamit mu teggi nattu yi ba ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen activities. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Su ko defee, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal leen yokkute fu ngeen munta nekk di ànd ak ñun ci programme bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa léegi-léegi, incha Allah, nañ ñëw ci ponk yiñ fas yéene waxtaanee tey ci jotaay bi. Dana amati solo, surtout tey mu nekk édition bu mujj ci weer wi. Dinañ ci bugg a waxtaanee lu am solo, bokk tamit jotaay bi ak yéen, surtout bu ci kanamee, incha Allah, ñu am yaakaar ne sax mun nañu ubbi line si, ngeen joxe seen xalaat ci lépp li nga xamante loolu lañ fas yéene waxtaanee tey ci jotaay bi. Ñu gërëmaat leen bu baax a baax beneen yoon ci safoo bi, waaye tamit ci kóolute bi, ci ni ngeen di bàyyi xel ci kër gi, waaye surtout ci programme bi ak yeneen plateforme yi nga xamante ne daf dee jaar ci Africa TV. Ñu gis taxawaay bi ak tamit réaction askan bi, feedback bi am na solo. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci loolu. Su ko defee, team bi yëpp yegsi nañ ci studio bi, ma bàyyi gars yi ñu nuyoo den. Su ko defee nga ñu soobu ci li nga xamante ne ñoom mooy ci waxtaan bi, dooree ko ak Nene Bojang. Nene, ŋa i kontoŋ, samandaa be ɲaadii, moolu ɲaŋ la goro. Anduŋ ali be siiriŋ teŋ ɲaameŋ? It's very nice, huh?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ŋa moo bee kontoŋ, i toolu nelu kontoŋ diimaa la. M be a fo la le ko ali saama, ate Seyla diimaa la, miŋ ye a loŋ ko jiibeeroo la fannaa la, aniŋ lamoyiroo la fannaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le keta n na tele bumbaa ti miŋ mu Eye Africa TV ti. Ɲiŋ tembeŋ na, komiŋ n dalita ka a ke la ɲaamiŋ, saa faa noo kotoo loŋ, wo loŋ ɲiŋ ti ko luŋ wo luŋ ka naa le jaŋ ka bo teneŋ luŋ ka taa fo juma luŋo, miŋ ye a loŋ ko n ka programme miŋ ke ka a fo a ye ko Good Morning Africa. Wo loŋ ɲiŋ ti feŋo miŋ ye a loŋ ko n ka kacaa la bankoo la taamaraŋ buloo ti, aniŋ miŋ ye a loŋ ko wo loŋ faŋo la yaakaaroo be fannaa miŋ na, aniŋ n na taaraŋ buloolu be tembe daa miŋ to, aniŋ bankoo be tembe daa miŋ to, bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Ŋa moolu bee kontoŋ baake, ŋa Maarii Mansa Tallaa tentu, ŋa a jayi tumoo miŋ na a ye bii fanaŋ dii n na. Bii le, komi Amadu ye a fo ɲaamiŋ, bii le keta January karoo la tili labaŋo ti, n si a fo noo ko on the 31st 2023. Bituŋ ŋa Maarii Mansa Tallaa tentu, ŋa a jayi. M be duwaa fanaŋ ke la moolu miŋ ye a loŋ ko i be koleyaa kono, biriŋ lopitaanoo la fannaa fo kasu buŋo to ka taa kuwo taŋolu to. Moo wo moo ye a loŋ ko i be koleyaa kono, fo koleyaa ɲiŋ Ala si a faliŋ i ye sooneyaa la. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali ka waatindiŋo miŋ soto pour ka tara n fee, ka jiiberoo ke fannaa wo fannaa la, i be jaŋ ne fo bankoo ye banta la, m be ali tentu la, m be ali jayi la, aniŋ minnu ye a loŋ ko fanaŋ i bi naa jiibee la, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ŋa n na department o moo bee kontoŋ ka bo n na moo foloo la ka taa fo n na moo labaŋo la. Kunuŋ, i ko moo labaŋo de. I ko Faa Daabo loŋ, bari bii de. Haa, bii fanaŋ Faa Daabo loŋ, ŋa a miira. Bari bituŋ miŋ Ka bo santo.
Santo fo? Ka bo santo fo?
Ka taa fo duuma.
Fo duuma.
Wo le mu?
Ka bo CEO, ka taa Faa Daabo. So bituŋ bii wo kay, ŋa a loŋ bii wo kay, niŋ n finta banta bii domoroo te ke la. Bituŋ, miŋ kummaayaata wo lemu ɲiŋ ti ko waati wo waati telefonoo fanaŋ be yele la le bii pour ka a je ko ka kacaa ke, because ali la contribution ka kacaa miŋ ke, a be kummaa la baake le pour moolu ye a loŋ. I be a je la ko bankoo la taamara ɲaa niŋ bee si a loŋ m bi taa niŋ fannaa jumaa le la. Kaatu moo kiliŋ te a samba noo, hakkili kiliŋ te a samba, bari niŋ hakkiloolu benta siloo kaŋ rek, siloo ka kenseyaa le, wo ka kummaa baake le, bari kacaa be beteyaa ntelu fanaŋ buloo kono. Atelu ye a karaŋ, ntelu ŋa a karaŋ, m bee dendiŋo ɲoo kaŋ ka Gambia ke ɲontaŋo ti. Ala baraka baake, Modou Niang, Amadou Kante, aniŋ Mam Jibi, miŋ ye a loŋ ko the trouble Mam Jibi. Ala baraka baake.
A baraka baake Nene Bojang, ite fanaŋ ŋa i kontoŋ, ŋa i jayi baake. Anduŋ fanaŋ. Bari bii, Good Morning, moolu si a ke noo Mandinka kaŋo ti de. Fo?
No problem. Bo nte na muso, Awa Gaye bi, Awa Gaye be santo.
Bari nendiroo te labaŋ, nendiroo bi naa ke la jaŋ ne, moolu te a loŋ na nendiroo.
Awa Gaye niŋ Faa Dabo.
Mam Jibi is number one.
Ite fanaŋ.
Mam Jibi is number one. A bi taa kuma la fo la, kumoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ understand. I ye a je le, daŋ woto, daŋ woto, daŋ woto, daŋ woto, daŋ woto, attention.
Bari daŋ woto. Moo ɲaŋ ne fisiyaata de.
Moo ɲaŋ wo mu fenkoo ti. Menten poto.
Muŋ ne mu menten poto?
Mam Jibi sijuloo, bari moo ɲaŋ. Menten poto le wo ti.
Muŋ ne wo ti?
Saajio faŋo be ko miŋ noo.
Moo ɲaŋ saayiŋ kontontero ke ba moolu ye a jiibee, a be ke la ɲaadi?
I ye a loŋ n na musoo be santo. Awa Gaye.
Maŋ muso
ko. A ye Mandinka karaŋ ne baake. So, Bari Faa Dabo kay moom.
acca.
Faa Dabo maŋ ko bagaasoo ti.
Jërëjëf. Acca, mu ngi noonu, moo ñam mu ngi daw affaire bi, but garaawul, xam naa loolu danañ ko fexe, incha Allah, ñu ñëw ñu def spécial boobu bi nga xamante ne si soose bi lañ koy door rek.
Waaw, gis nga.
Acca, ñu nuyu la bu baax, am mbégte beneen yoon ci beneen jotaay Good Morning, ñu bàyyi la nga nuyu ak gars yi, dem su ko defee ñu, maam nuyoo, ñu soobu ci affaire yi.
Jërëjëf Amadou, maa ngi laa nuyu bu baax, di nuyu maam, nuyu Nene Bojang, nuyu ñuy seetaan Eye Africa TV, ñi toog si réew mi ak si bitim réew yëpp. Di fi taataana seen xibaar yi wér te wóor, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte si yéen, di leen ñaanal, di ko sàkku si yéen. Tey comme ni ko Amadou waxee, dellusiwaat neen fi tam, nar a waxtaanee ponk yi am solo, comme niñ ko baaxee di defee rek. Réew mi moom duñ nangu ñu pàccoo ko, waaye dañ koy pencoo. So loolu moo tax Good Morning Africa ñëwal leen, ñu koy waxtaanee di romb sax sometimes Gambia di dugg si border si ak yooyu noonu, because Africa leen wax. Ñëwaat nañ fi tey, comme noo ko waxee, talaata bi le mooy bés bu mujj si weeru January, si weer wu nga xam ne moo njëkk si at bi. Soo su ko defee dina am solo bu baax. Waaye ñaan naa la daal, gars yi daal ñu ne ñu xajal leen si. Waaw. Bi ay minutes sax ñu ubbi leen si. Because dañ dee bëgg a contribute te seen contribution daf dee am solo si affaire yi, waaw. So jërëjëf, xam naa si kanam tuuti rek dinañ dugal si yaatal gi ak faram-fàcce gi.
Jërëjëf, jërëjëf ci nuyoo bi. Ñu bàyyi maam moom tamit mu nuyoo comme Modou Ndiam nu nga ko defee, den su ko defee ñu soobu ci waxtaan bi, incha Allah. Xëjal ci gars yi dafay am solo bu baax a baax, ndax war naa ñoom ñooy suñu doole, te déggee ci ñoom tamit dafay am solo. Mooy gis-gis yi ak xalaat yu rafet ci biti. Maam, ñu nuyu la yow tamit, bàyyi la nga nuyuwante ak gars yi, den su ko defee nag ñu xuus bu baax.
Jërëjëf SG, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ñang, di nuyu Neene, ndaama la dafa bëri affaire. Ni mu gàttee la.
Bo yow yaa sut Neene? Yaa ko sut?
Fuuf sax kii.
Maam déet.
Maam fuuf.
Nañ taxaw.
Fuuf. Allo, after GMA, nañ ko, waaw, continuer.
Waaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu staff ak management bu Eye Africa TV, nuyu delloo njukkal followers yi ak viewers yi. Fépp fu waay mun a nekkee di seetaan kër gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, jiital ci Eye Africa TV WhatsApp group, nuyu leen, ziar leen, ñaanal leen te di ko sàkku ci ñoom, am mbégte ak kontaan te dellu si tamit comme ni ko Amadou na mu fësale ci kanam ponk yi gën a fës, ñu yaatal faram-fàccee waxtaane lu nu mel.
Am yaakaar rek lépp lu ñuy waxtaanee réew mi mooy li ñu ci yitteel, te jàpp nañ ne yéen itam réew mi mooy leen yitteel, moo tax ngeen ñuy topp ngir ñi bokk xalaat. Si gis-gis yi wuute tamit, comme réew mi mooy li ñu yitteel rek, jàpp nañ ne réew mi loolu mooy li koy mën a yóbbu. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf.
Di la delloo ziar, jërëjëf, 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 jërëjëf. Boobu ci kanam nee na garaawul, ñu soobu ci liggéey bi léegi. Su ko defee ci comme maam ni mu ko waxee, incha Allah.
Nga ne Amat, sorry, nga ne
dañooy soobu ci Liggéey bi.
nga ne staff and management.
Maam nee na bàyyi boobu après boo waree.
Man tudduma kenn.
Acca, ñu dugg ci programme bi. Danañ ci gën a taxaw incha Allah, xam naa ci kanam mooy set setal bi xew ci weekend bi. Dem ba dégg nañ kaddu président Barrow ak li nga xamante ne mooy NEA, wax nañ ñoom seen ay observation. Waaye kii di Mayor Talib moom tamit garal na ay kaddu gannaaw bi nga xamante ne génnoon na moom tamit ci liggéey bi. Mu fesalti ne lépp li nga xamante ne lu jëm la, lu dem ci li nga xamante ne mooy lu yóbbu réew mi ci kanam, dañ ko war a prioritize, mooy dañ ci war a wane yitte ci taxawaay boobu. Moom noonu la gisee li nga xamante ne mooy set setal bi, te tamit mu rafetlu ko lool, te nee na tamit sax nekkul lu bees ci gox bi nga xamante ne wala ci municipality bu mu jiitee di KMC. Loolu nañ ci ñëw. Minister of Health tamit moom tamit àdduna ci wàllu wér-gu-yaram, njëriñ bi, ñoom ñaar yëpp ci ne leen dégg ci kanam. Bu boobaa ñu def ci jàngat bu yaatu. Leneen li nga xamante ne fes na ci, danañ ci doore sax programme bi, mooy nguuri Gambia démb dañ génnee bataaxal di wane ne daanaka dañ defaat beneen jaxas baxas ci nguur gi, am ñu jëlee beneen béréb yóbbu leen beneen béréb, am ñuñ tànn yu yees ci doxalin nguur gi. Comme niñ ko waxee, dañ redesignate, redeploy and appoint senior government civil servants. Démba bataaxal boobu noonu jógee ko ci nga xamante ne moom moo yore kaddu nguur gi, nañ leen digtal bataaxal bi, xam tamit ñu jëlee fen yóbbu leen feneen ak ñi nga xamante ne dañ leen soog a tabbu ci nguur gi. Waaw, dañ yëngalaat affaire yi daal, mbaxal bi, waaw, noonu lañ ko doxalee. Su ko defee du ñàkk ba ci kanamee tamit ñu xuus dem ci biti réew, because réew bu mel ni comme Turkey dañ xala mere ñi nga xamante ne mooy Sweden. Sweden li tax mooy seen benn ci politicien bu yàggul ci ay weeks si gannaaw dafa lakk li nga xamante ne mooy Quran bi, alxuraan bi, mu lakk ko foofu ci am kanami ambassadeur bi nga xamante ne mu ngi bu Turkey bu nekk foofu ci Sweden. Loolu nag indi mer bu bari ci jullit ñu bari ci àdduna si, surtout ci Middle East bi. Loolu nag depuis boobu ba léegi affaire yaa ngi gën a law, ñii di li nga xamante ne moom mooy Turkey te am taxawaay bu am solo bi nga xamante ne tey Sweden ñu bugg a bokk ci NATO, te loolu daanaka mu ngi yoon desoon ci loxo Turkey pour mu buñ ko nangoo gaay yi dugg ci mbootaay boobu. Buñ ko nanguut nag, amaana dana jël, dana gën a dem yàgg balaa ñoom ñuy bokk ci mbootaay boobu. Fu mu nekk nag ñoom mer nañ ci lool. Loolu mun na am tamit nañ ci cof tuuti rek bu ci kaname. But first ñu dooree ko ak bataaxal bi nga xamante ne jógee ko na ko ci nguuri Gambia. Well, once again, viewers, thank you so very much for joining us. And let's start the program with a statement from the Gambia government in relation to redeployment, redesignation, and of course, appointment of civil servants in the Gambia government. Now, the Gambia government, effective Monday, 30th of January 2023, has redesignated, redeployed, and appointed senior civil servants, according to a statement from the government spokesperson, Ebrima G. Sankareh. Now, Mr. Ebrima Ceesay, Secretary to Cabinet, is redesignated ambassador and redeployed to Russia, replacing Ambassador Alhaji Nyangado, who is redesignated permanent secretary to the Ministry of Environment, Climate Change and Natural Resources. Now, Mr. Alieu Njai, PS MICA, is appointed on promotion as cabinet secretary, while Mr. Louis Moses Mendy, PS, Minister of Basic and Secondary Education, MEPSI, is new PS of the Ministry of Transport, Works and Infrastructure, as Mr. Ebrima Sissawo, PS, the same ministry, is redeployed to MoBSE. In the same vein, Mr. Alieu Loum, Director General of the Department of Strategic Policy and Delivery, is redesignated Permanent Secretary, Ministry of Public Service, as Mr. Musa Huma, Deputy Permanent Secretary, Ministry of Agriculture, is redesignated and redeployed as Director General, Department of Agriculture. Mr. Huma takes over from DG DG Sehu Sanyang, who is now DPS in charge of the corner sales desk at the Ministry of Agriculture or at Agriculture. Now, in a related development, the General Lamin Bojang, former Deputy Ambassador to Russia, is appointed Defense Attaché at the Gambian Embassy in Guinea-Bissau, while Mr. Sankung Fofana, Counselor, the Gambia High Commission in India, is appointed on promotion as Deputy Chief Protocol, Office of the President. And lastly, in concurrence with the executive, the Public Service Commission has appointed Mr. Cherno Amadou Sow as new Director General, Internal Audit. A career banker, Mr. Sow holds various qualifications and MBA from the University of Lincoln, UK, BA degree in Banking and Finance, IFS University College, London, and ACCA London. Sow also a certified public accountant in the state of California, USA. This release ends and it's been signed by Ibrahima G. Sankareh. He's the government spokesperson and presidential diaspora advisor. All right. So thank you. That is the statement from the Gambia government, redeployment, redesignation, and of course, you know, appointment of new civil servants into the Gambia government. Yeah, Modou Niang, gis nga movement bu amati ci nguur gi, kon nuñ ko waxee, lu ëpp ci nguur gi bu yi ñoo yëngal, daanaka fii lañ dee gën a yëngal, mooy permanent secretary yi, ambassadeur yi ak ñeneen ñi nga xamante ne dañ leen di jëlee fii yóbbu fale. Loolu la ñoo gën a gis ci nguur gi, te ñu bari gisee ko léegoo-léegi dafay nekk tàngal ceeb. Xam nga, xaw ma nag ñu bari lii de léegoo-léegi daf leen di xala jaaxal, la moo tax ñuy def changes yu bari yi. Nga nekk béréb, xaw ma dañoo dem ba gis lu ñu yaakaar ci yow, gisuñ mu dem, ñu jële la fa, yaakaar ne feneen nga mëne. Waaye nit ki nga xamante ne ñu jàpp ne lii la jàng, lii la mun, xam-xamam ci lii la màcc, foofu nga ko war a teg. Waaye jëlee ko foofu, yóbbu ko beneen place, jëlee kii kam xamante ne fii la màcc, nga yóbbu ko feneen, jaxas baxas boobu, ndax daf dee feeñ léegoo léegi ci doxalin réew mi ba nit ñi gis ne lii movement yi daf dee am impact bi nit ñi di xaar ci taxawaay nguur gi. Amaam ñoom beneen anam nañ ko gisee. Xaw ma ban jàngat nga ci mën a def.
Jërëjëf Amadou, jaajëfal Gambia government, yëngatuwaat neen, tàngalaat neen ceeb. Xam nga mbaxal moom boo bu fanaanee rek mun naa am problème. Neen def tàngal ceeb rek.
Waaw.
Si doxalini nguur gi. Waaw. Waaye comme noo ko waxee, da nga wax lu am solo, mooy lan mooy problème bi.
Waaw.
Ba nit ki si lu xam-xamam màcc. Xam nga tey am na kuñ ku jaar London, jaar US, kooku.
Waaw.
Am na maqaama yu bëri, war fa naa mooy si audit bi, something like direct. Waaw, audit.
Exactly.
Ok, xam nga kooku xam-xamam màcc na foofu. But sooy soppiwaat nga yóbbuwaat ko feneen, lan mooy problème bi? Pour nga génnee ko fu nga xam ne foofu la nit ki xam-xamam màcc, yóbbuwaat ko feneen. Soo nekk na lu nga xam ne ni daal, tàngalaat nañ ci, yekkaat nañ ko. Léegi nag li si des, Amadou, mooy ñi nga xam ne ni ñooñu leen jox position si, ñu fexe liggéey, liggéey rek mooy lu gën a am solo. Because nit ñi ay directeur nga dégg, ay deputy, naka la sax, permanent secretary yooyu noonu. Permanent secretary, waaye déggaloo ministre bu laal. Maybe am na ak ambassadeur yeeg yooyu noonu, jël yóbbu fale yóbbu.
Waaw.
First of all, when you come to the ambassadors yi ci Gambia, moom askan mi moom den noonu daanaka dafa xaw a doy waar, because gis nga xaalis bu bëri buñ si jëlaat yokk budget bi pour mu jëm si ñoom, du gën leen a dooleel ak yooyu noonu. Te daf si am ñi nga xam ne ni daanaka seen taxawaay si réew yu nekk, Gambien si gisuñ si seen bopp, donte la diplomatic relationship bi dafa baax pour réew mu nekk am ak yow jàmm. Waaye li problème bi mooy ne lu Gambien si li waroon a tey ambassadeur réew yu bari tey nekkuñ fi, ñu ngi Dakar. Te ñoom ñoo ñu ëpp moyen. Mun neen def dëkk yi yëpp ambassadeur, waaye tey yu bëree bëri boo demoon Germany, Italie, lu gën a Angleterre mu nga xam ne sax moo nekkoon si moo ñu coloniser comme ni ko maam waxee sax amuñ ko fi. Te ñooñu war ñooñu ëpp result, ñooñu gën a mën a fay ambassadeur yooyu noonu. Ba ñun ñu bëgg a dëkk bu nekk nga yóbbu fa nit, te loolu yëpp ñiñ fa seetal ñi nekk di yóbbu nekk mooy ñu jàppale woon président bi si élection bi.
Waaw, Général Lamin Bojang moom tamit mu ngi ci, waaw.
Yee, général xam nga kooku moo si ees daanaka.
waaw, Waaw, moom tamit léegi mu ngi soog a mos si
Mu ngi doog a mos. So dafa mel ni affaire yi yekkale la. Dafa mel ni batterie bi ku nekk rek foog ñu paas la rek. Paas diw, paas diw.
Pour nga am kii am. Non, waroon na ne seet li nga xam ne ni mooy yaxanal alali réew mi, because xam naa ne dem na 900 million xaw ma, something like that.
Waaw, si budget bi.
Si budget bi pour li ñu war a tegal ambassadeur. So loolu xaalis boobu dafa bari, te taxawaay bi important bi gisu daanaka askan bi yëguñ ko.
Te naa la dellusiwaat ci late vice président bi, li mu wax ci loolu, wax na tamit loolu tamit waxoon na ci kaddu yu am solo. Ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo faree ci biti, you know, di fa nekk ak ñuy tukki di dem di ñëw, ñooñu seen tax mu ne da nga war a sa nekkin ci biti dafa war a reflect ci réew mi. Yow bul seet ne privilège yi ngay am ci biti nga toog fa kese ak yu mel noonu. Doomi réew yu fa nekk sax pour ñu am yeneen issues yi pour ñu resolve sax is a problem.
Is a problem.
Tey boo fi defoon programme nga ne Gambians yu nekk ci diaspora bi ñu wax Gambia representative yu nekk ci biir lu ñu leen di tax dimbaleen bu ñu amee jafe-jafe, loolu leen ngay dégg.
bu ñu waxoon nga
Ñu bari balaa seen problème mun a régler foofu ñu ñëwaat ba Gambia. You know, so yooyu is another thing. Ok, diplomacy is part of Baax na réew bu nekk loolu moom foog ñu wax ko.
Is good.
Ba tamit impact bi tamit doomi réew yi dañ ko war a feel.
Non, xam nga lu tax duñ ko mën a feel, Amadou? Because li problème bi mooy ne fa yóbbu, yóbbuwul leen fa pour askan bi, dañ leen fa yóbbu, diw dafa ma jàppale woon, diw dafa jàppoon ci combat bi, diw dafa jàppoon ci combat bi. Yaa understand? Waa diw génne naa ko fii, mënu ma koo bàyyi nii, xaw ma nu ma koo def. So yooyu leen day jël paak foofu noonu. So loolu doo gis impact bi. Waaye si fekkoon ne li tax moo tax nga appoint nit ki, bu fa defee dina def li tax ñu appoint ko. But problème bi mooy ne rek political living bi la rek. Kii daf ma jàppale woon, foog ma dimbale ko si place def foofu noonu. Kii su ma ne foog ñu génnee neen ko si nguur gi, ara ñu yóbbu ko fële, something like that. Compensate daal, xam nga, something like that moo si nekk. So place yooyu nag boromam du mun a am impact bu ko moom dafa toogee ne man tam dafa mel ni su ma wareef leen ma jox, fàtte askan bi nag. So loolu laa ne dañ ko waroon a jàngat ba nga xam ne ni réew yi ñu ëpp doole indi lu ñu ñun ambassadeur fii. Te Russia, I think consular leen fi am. Waaw, so yow réew yooyu noonu ëpp ñu Russia, ëpp ñi mun ñoo fayal sax ñun suñu ambassadeur yi nekk bitim réew yëpp. Waaye réew yi bëri sax yóbbuñ fa seen ambassadeur, mu ngi Dakar fii. Tey Gambie visa bu mu bëgg Dakar ngaa dégg dem na Dakar. So ñun nag ñu bëgg a fiil dëkk yooyu yëpp ñu ne dañ fa yóbbu ba tax tey from ñaata million ba tey daanaka 1 billion, almost $1 billion nga teg ko pour ñooñu. Ba pare ñooñu du am benn impact si réew mi, du am benn impact si Gambien si nekk outside.
Ba pare gis nga gis nga maam mu ngi wax ne foog naa Lamine Manga nga wax.
So loolu dëgg-dëgg war nañ ko
Waaw, so moom loolu laay wax. Léegi da ngay gis ne tamit yeneen réew yi sax tey doomi réew yi nekk fii la ñoo jël ñu def leen fii ay ñu represent leen fii.
Ñu def leen,
Da ngay gis ne ñoom lu ñoo dépense pour jëlee seen doomi réew.
Nekk moom tam.
Waaw, loolu laa la wax.
Represent fii something Jah.
Waaw, Mohamed Jah.
Mohamed moom am na
Kii nu mu Korea or China?
Foog naa ne Waaw, exactly.
Something like that.
Korea, waaw.
Korea.
So affaire yi yaxanal bi moom dëgg dëgg si boo ñëwee si boor boobu noonu feeñu te li tax ñuy bëgg niw de toogal la si réew ñi nekk fa yëpp, Gambien si fa nekk gisuñ seen bopp. Even pour nga am documents is a problem, even to meet them is a problem. Kon nag comme que lii am na already, ñoom ñu fexe soppi doxalin ba Gambien si fa nekk ñu taxaw seen soxla. Fa naa ne number one priority bi mooy ñaari dëkk yi am mu tax ba pare itam sa doomi réew yi fa nekk nga leen di bàyyi xel, di leen nemmeeku. Saa yi la buggee gis, gis la. Waaye yow duut ne da ngaa buub sa famille rek dem tëdd fa di sign paper di jël sa du loolu. Bu fekkee loolu la rek, gars yi seetaat taxawaay bi. Soo ñëwaat si yeneen directeur tam, soo ñëwee directeur yi bari na, njaabal nen fii, dugal fii, dugal génn, waaye seen liggéey waaw, koo fi gis muy direct, ay nit la nekk di direct.
Because Waaw, nga jël nit, for exemple, nga jëlee ko ku nekkoon transport, nga yóbbu ko agriculture.
Dafa loolu.
Wala nga jëlee ko agriculture yóbbu ko finance. Ja yooyu mel noonu, loolu naka la ko nit mën a understand?
Dafa yéeme. Bu ko dafa mel ni dafa mel ni léegi
Waa nga loolu dafa yéeme de.
Ñaar yooyu sax waaw.
Ah, Non.
Education ak public service mun nga understand.
Waaw.
Am na yu nga xam ne
Non, comme lu la agriculture to Transport, waaw.
To transport. Loolu boy, you don't understand.
Xam nga balaa
So dafa mel ni léegi falatuñ ni ki si xam-xamam li màcc.
Xam nga système bi dama leen ko yàgg a wax ñang, li ñu am problème mooy suñ système bi. Te système bi dew na ñëw na yëpp. Gis nga ministerial position yii political appointment la. Waaye gis nga suñ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk public service yi.
Foofu tamit
moo nekk problème bi. Ko lu xew mooy yàgg naa di la ko fa nguur gi daf leen di leer ne nee na mii fi nga ko def doxut, waaye duñ la dàq.
Duñ la dàq.
Dañ la fay génnee
yóbbu la feneen.
So that's the problem.
Léegi kañ la saafara bi di salf?
So dafa mel ni kon loolu moo tax léegi seetatuñ position bi nga mun. Waaye nañ seet fi ñu laal deg teg rek. Amul loolu warta mun a nekk te du mun munuma d'accord système. Système ay nit ñoo ko fee teg, ay nguur ñi nga amee National Assembly. Suñ bëggee change système bi nañ ko génnee maam.
Definitely. Façon yi moom dëgg National Assembly tamit yi lañ war a
génnee matt gi, dugal matt gi, dara du tàkk, ay saxar rek booy di stop nit ñi. Directeur bu nga xam ne dina fa nekk 5 at doo ko xam, doo xam sax li muy direct. Xam nga direct
yëpp permanent secretary yi la ak directeur yi. Understand? Te ñooñu comme loi bi ak suñ, I don't know, so called Public Service Act yi,
Yeah, yeah, and I think No, bu dañ si ngoy.
maybe ñoom dañ si ngoy de.
Non, foog naa ne tamit soo gisee, xëy na ministre dana ñëw.
Maam.
Ministre dafa ñëw, xëy na mu am problème liggéey ak PS wala permanent secretary.
Yeah, wala nga report lu, wala nga demand.
Amadou, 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 ɲanka miŋ fo is very important.
kii, waaw.
Wo time o jaŋ moolu ka a fo le ko niŋ i ye a je m maŋ embassy soto n ka taa Dakar just because of no na bankoo la alihaaloo loŋ, because of during Jammeh's time, you understand, dugg naa fii, i ye a loŋ. A ka siyaa baake le. Bari so saayiŋ, moolu ka miŋ ɲininkaa wo loŋ ko mansakundaa ka ɲiŋ moolu miŋ bee muta ka i bee samba outside, ka a fo i ye ko hani a tara doolu bi jee nene maŋ embassy faŋo soto jee faŋ. Nene maŋ consular faŋo soto jee. Maŋ deputy ambassador soto, maŋ feŋ soto jee. Wo bankoolu faŋo, i maŋ feŋ ne faŋo soto jaŋ to. Mansakundaa be moolu cika kaŋ jaŋ ka i samba wo dulaa to, ka positionoo dii i la. I ye muruŋ koteŋ dulaa muta, i ye a bee rent.
Yeah. Other bankoolu be a talaa kaŋ,
other bankoolu be a talaa kaŋ. Just ɲiŋ maa ka miŋ fo jaŋ, Gambia diŋo, Russia, niŋ Russia ye Gambia diŋo ke jaŋ ambassador.
Yeah, or representative.
Wala consulate.
Yeah, the consular, whatever. They would just have some, a Gambian
A Gambian national citizen, i ye wo ke jaŋ consulate.
You know, in terms of expenses, janniŋ i be i la diŋo bondi la jee,
i ye a feŋ jaŋ, expenditure niŋ kuwolu bee.
So they would, that quarter, a slice of that, they will just give it to the Gambian person, and you will be responsible whatever they want to transaction.
Niŋ moolu ko, bari niŋ Mam Jibe dulaa kiliŋ fo, fanaŋ baake, wo le ko niŋ political appointee, you understand? A koleyaata baake le, Amadou. Because niŋ i ye a jiibee, i ye moo muta i ye a appoint i la mansakundaa to. I ye a appoint mansakundaa, this is a question we want to ask. I ye a appoint puru a ye bankoo la deemaa baŋ, fo i ye a appoint puru ite la party a ye wo le faasaa?
O ye a appoint
puru walla i ye a appoint maakoyiroo ite ye miŋ kunuŋ a ye miŋ ke. Wo loŋ because a ye i la party le maakoyi.
Political.
A ye i la political party, i la agenda, i la political party agenda, wo le maakoyi, wo le ne palaasoo dii a la. Saayiŋ, we want to know whether ite duŋ i be baŋ, wo le na kunuŋ ŋa a fo jaŋ ne. Gambia faŋ samba, aniŋ ŋa Gambia samba. I ye a je le kunuŋ n ka muru naŋ miŋ kaŋ. So it means ko, Mam Jibe miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, i ye moo muta i ye a appoint, a be wo palaasoo to fo a pareeta. It means ko he cannot go another way i te a bondi noo la jee.
So you cannot remove him, but
Bari i si a bondi noo jee to le, i ye a samba dulaa doo to. Wo ye muŋ ne sense make?
Somebody meŋ be agriculture. A ye wo le
karaŋ. Agriculture muŋ ne loŋ finance? Agriculture a ye muŋ ne loŋ finance?
After few months or 1 year, you remove it, i ye a samba education.
M ba miŋ, agriculture muŋ ne loŋ finance?
So dafa mel ne benn team rek moo fi nekk di
Finance ye muŋ ne loŋ?
It's a set of group.
Ah? Benn team moo fi nekk.
So it means ko tooɲaa, woto saayiŋ Gambianolu ka miŋ ɲininkaa wo loŋ ko,
because for example, this,
right now, right now, gis nga bii mooy bi mujj, permanent secretary bu nekkoon, I think, Minister of Environment. Dañ ko jël yóbbu ko Youth and Sports.
Ah, loolu laa lay wax.
Understand? Xoolal loolu.
Loolu boy, yow ba pare man.
Anu Amadou, feŋ maŋ change, because fu mu nekk daa, Amadou, moolu hani bii hani saama, niŋ i lafita feŋ wo feŋ ne jaŋ, you need to go to Senegal.
Maybe tam minister yi ñoo de
Feŋ wo feŋ i lafita la jaŋ, you need to go to Senegal.
Loolu xam ne bi ministre yi ñoom ñooy koy def, ñoom ñooy.
Maybe da nga dee demand sa permanent
Waaw, non, lu ma ne du dem, man, I don't understand.
Loolu de gis naa ko, Minister of Fisheries, bi mu ñëwee ñu indi ko Fisheries, dafa demand ne mënut a liggéey ak permanent secretary bi fa nekkoon. Dañ génnee kooku indil ko moom ki mu bugga. Te gis nga réew yi dox yëpp, even Sénégal boo fa ne, bu ñu la appointé ministre, yow yaay ut sa permanent secretary nga indi ko nga liggéey ak moom.
Non, man, I agree.
Léegi nag bu fekkee système bi
So moolu ka a fo teeri kafoo lem, tekilaa kafoo lem. That means tekilaa kafoo lem. It means ko niŋ ite niŋ miŋ maŋ tekoo laa noo, wo ti taa.
No, no, Amadou, it's okay.
No, Amadou.
Fi ministre bu ñu fi daaxa, kooku dafa dem.
Waaye la nga mun na imposer lii système la.
Sometime Am nga lii problème.
Yëfi nit.
Kooku fekkoon ne lu tax mu ne mënut a liggéey that permanent secretary. Maybe suñu fa nekkee, kii day gas, kii di suul, du am results. Waaye it's okay, ministre bi nga xam ne moo jiite département boobu, mu seet ku mun a liggéey, mu indi ko, gars yi liggéey. Su fekkee ne dañ ko daaxa, kooku ñu gis ne ku baax la, kuy ñëwaat mun faa toog, am na ñu nga xam ne sax da ngay toog moom, waaye fii su la appoint ministre, call naa maam na ko yow laa bëgg nga nekk suma directeur cabinet, ñoom noonu, directeur cabinet.
Amadou, Amadou,
waaye soo fa bàyyee koo xam ne permanent secretary bu nga xam ne jubóowu leen, sa liggéey du feeñ.
N ka ne, dookuwo doolu bi jee, a maŋ ke komiŋ ka a fo nte soolata miŋ na, i ka moo jiibee a ka dookuwo ke jaŋ. I ye taa record soto i ye a jiibee. Alhaji Ceesay, chief of protocol. A be nuŋ, ate loŋ Jammeh la chief of protocol ti nuŋ before. Bari biriŋ a naata Janneh Commission, i ye muŋ ne fo, wo le ɲiŋ ti ko i ye a ɲininkaa le, niŋ ka duŋ daameŋ, a ko i ye ko nte maŋ a kalamuta, n ka miŋ, wo loŋ ka n assign ne n ka a ke, that's all. Bari niŋ ali lafita ka kuu kalamuta, ali kaari ɲininkaa. Then, biriŋ Janneh Commission naata naŋ, a boriŋ koolaa jee, naata assign ka a tandi ko ate dookuwo. Bari biriŋ i taata records, i ye a je ko, then chief of protocol a si dookuwo ke noo le kotenke. Jumaa loŋ chief of protocol ti bii?
Ate loŋ chief of protocol. So, you understand? A ye deputy soto saayiŋ.
Non, réew yi bari sax seen chief of protocol daf dee yàgg.
Ba pare moom sax kii lu tax ñu bàyyi ko fa, da ngay gis ne loolu mu feeñ na ci liggéey, parce que li moo def daf ko mun.
No, it's good.
Xam nga, maintain ko.
So Dookuwo doo maŋ ke komiŋ ka a fo ko, dookuwo doo maŋ ke ka a fo ko aniŋ kaari le dookuwo ke.
Sénégal ku gaañu noonu. Depuis Abdou Diouf, Sénégal am nañ ko am ne ku gaañu, xam nga Birima xawma. Loolu liggéey la bu nga xam ne yombut.
N ka wo le fo i ye.
Dañ ko bàyyee ko.
Ama dookuwo doo bi jee. A maŋ ke komiŋ ka a fo ko nte niŋ Amadu le dookuwo ke. So nte naata dookuwo ke noo just because of he was not in support of me. No. Niŋ a la record beteyaata, a ɲanta ka dookuwo ke le. So this is very important.
But problem o saayiŋ, mel ka meŋ fo, ɲiŋ permanent secretary aniŋ director, ka ɲiŋ move teŋ, ka wo samba from agriculture to education, youth and sports to environment, that mix and blending stuff.
A dookuwo te ke la noo.
It's not yielding any results for us.
Bii le ko Mam Jibi ko a ye taa feŋko plane o borondi. Mam Jibi nene maŋ plane o borondi, i ko nte ko ŋa taa Mam Jibi la machine
mata. Mam Jibi ko, the problem is our system.
So system o niŋ
nom. System o niŋ Halifa Sallah ko, system change.
But this system should change.
But if there are laws that, for example,
you know,
you know, because su fekkee ne if there are laws, am nañ loi meŋ ye a loŋ ko pour que permanent secretary meŋ ye a loŋ ko he's not performing as expected. To sack him is a problem. Change the law.
Mënuloo daaxa benn permanent secretary.
Change law bi.
But how can you change the law when the majority belongs to the,
booy daaxa, da nga ko yóbbu foreign service.
No, daaxa bi mooy, because boo ko bëggee daaxa, bu la challenge, Da ngay fay lu bëri.
ñoo war a change.
Ruling party moo war a change. Ruling party bi su nekkoon moom du mun a daaxa.
Lan?
You are trying to tell me to change the law.
Yes.
How can you change the law when the ruling party is having majority in the parliament?
No, but this is not about It's about the Gambia.
This is not about parliament. This is about the country. Nene, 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 Nene,
that's what we are saying. It's the National Assembly that have to own up.
Yes.
Together.
Not about
they know what we are facing as a country. It's not good.
Waaye ñooñu sax ñoo mën a change.
No, la wax ñoom la ñoo No,
wax. What I'm saying, this is very simple.
Nene.
We are not talking about
This is not in favor of any government.
We are not saying about What I'm saying.
Listen to me, Nene.
Okay, may ko, may
ko. Nene, am na lu mu la nekk di wax. Waaw, ñëwal.
Waaw.
What I'm saying is very important. Amadou, ite ko ka president wo right soto ka minister bondi ka doo seendi
jee. Yeah, because the
That's a political appointment.
Yes.
One political appointment.
But the permanent secretary.
Constitutionally, and also, wait, constitutionally, president has the mandate and the right to hire and fire the minister.
Good. So ko la fo
Ha.
But what about
the permanent secretary? There are laws that ñu ngi leen di aar. Mun na koo def, waaye dafa jël process bu gudd ba pare.
Mun na ci process o niŋ i ko a ye jaŋ, a ye beteyaa a ɲaama, m bi taa through National Assembly.
Exactly, that's what we are saying.
Wo National Assembly niŋ. Jamaa baa, fo i maŋ député le moyi ka miŋ fo.
I ka muŋ ne fo?
Wo 66 o miŋ ye a loŋ ko a keta jaŋ de, dindiŋolu faata next week o kono pour i ye commission o kumandi instantly ka feŋ. Jumaa le sonta, jumaa le maŋ soŋ?
Relatively, i bee sonta le at the end, but a ɲanta nuŋ bo daameŋ, a maŋ bo jee, because it have been coming from the majority instead of the minority.
Saayiŋ, a jiibee.
So, but it was initiated by them.
A naata,
at the end of the day, they had no option, but they were obliged to agree and they signed it.
I ye wo je le n ka miŋ fo. So, saayiŋ, niŋ a tara komi nte be i la agenda le faasaa kaŋ. Anduŋ ite ye a loŋ ne ko, nte definitely nte si moo bayi noo, n si a hire noo. Huh? But saayiŋ, ite lafita tambi la nte la because ite be nte la agenda support. Are you going to vote against me? You cannot vote against me.
But i ye a loŋ meŋ kam tel kam
Nene, ɲiŋ ko, okay, xaaral ma leeral ko. Nene, lenn nga war a understand mooy, this is about public service. And I think all governments are victim of this. Soo gisee ministre, Time Jammeh, problème yi la
even time Jammeh nii la woon. moo doon am. Secretary nii la rek, da ngay
def affaire lii la woon.
Gis nga Jammeh ak ni mu meloon yëpp, xam nga Jammeh kan mun na laa fal ministre tey, balaa jant bi di soo mu dàq la.
Waaw,
waaye permanent secretary mënul leen woon a génne.
Mu génne
Understand? Li muy def mooy, nee ne mu ngi ci place bi doxut, mu yóbbu ko feneen. Léegi nag nee ne pour ñu génn ci système boobu mooy ne dañu war a change système bi. Comme vice président li mu doon wax mooy public service reform lañ soxla. That public service reform, ah? No, it's to change our public service reform. How can we change the public service reform is if there is a law that is showing you are a permanent secretary, you are not functioning, they sack you out.
Yeah.
The government, not the president.
the president,
The government will have those laws.
Or PMO can do that.
PMO.
Oh, yeah, yeah.
Or this minister.
I la moyi ko the president.
Or this.
Saayiŋ, i la moyi.
No, no, no.
No, i la moyi.
The president,
the minister, this new minister of public service ministry can recommend to the president that you should be removed.
Are responsible of all these public service appointments.
It should be go, dañ ko war a channel through the law.
Ministre bi yow, fanaa moom fa la Diouf jógee.
Diouf moo fa jógee, léegi Boy moo fa nekk.
Waaw.
Boy moo fa nekk. Waaye léegi li xew mooy, gis nga minister of public service, minister of public service sax moom dafa ñëw pour defar loi yi ba nga xam ne tey système yi ñuy wax ñoom xam nañ problème la, waaye ñoom seen bopp sax mënuñoo xëy rek dàq permanent secretary. PMO ñoom ñooy appoint, understand nga, ñi nga xam ne ñooy permanent secretary ak directors yi.
Director yi tamit noonu lañ amee doole.
Understand nga?
Directeur itam doole boobu lañ am.
Boo fi bëggee daxa noonu nii ay clause balaa ñuy sign
Léegi yow tey permanent secretary.
Waaw, xanaa lii kon dafa neex nguur bi.
Non, lii Lii
neex.
Dama la ne la Naka leen ko war a mën a National Assembly mënuñ koo change wala référendum?
ay loi la.
Mun nañ ko, waaye dafa Dafa nekk loi, waaye foog ñu càmbar affaire yi am.
Waaye loi lay nekk.
National Assembly wala référendum?
Non.
Non,
National Assembly National Assembly.
du egg référendum. Li xam mooy National Assembly ñoo ko
Waaw, léegi kooku nga mun ko. Man président Barrow moo amee majorité bi foofu. Su fekkee ne National Assembly mun nañ koo change système bi, so lan moo tax ñu war a muñ système bi di fi nekk di indi Masamba, indi Mademba?
Non, xam nga li xew mooy National Assembly, National Assembly suñ ko munee sax dafa war a nekk bill bu nga xam ne exemple tey Nguur mooy indi bill bi.
moo koy indi.
Loolu laa ne, lu tax indi wuñ ko?
Waa, xam nga nguur lu tax mënuñ koo indi? Li ëpp ci nguur lii daf leen féeboo ci public service bi lañ nekk.
lii daf leen fee
Xam nga léegi ñan, xam nga ñan rek la féeboowul? Man ak yow mi nga xam ne ñu ngi toog di xaar ne, understand nga, département yi ak institution dañu war a dox.
Kon maam ni gars yi, kon ñu nguur gi daf ñoo nax kon.
Non, suñ nguur yëpp la. Lii daf fi yàgg te léegi nag loolu pour mu génn fi mooy ñenn rek laa la wax ne mun nañoo taxaw ñee la lii féeboo leen mooy ministre si, because ministre yi dañ dee nekk victime si lii.
Yeah, of course, because sometimes ñu boole laa ku la neex.
Ministre dafay ñëw, permanent secretary bi fonction liggéeyut, ministre bi du ci mun dara.
Te daanaka moo dee amee liggéey bi tam.
Li xew mooy Liggéey bi yëpp, ministre yi, xam nga ministre yi lan la?
ministre daanaka kay.
Ministre yi xam nga lan lañ amee si liggéey bi?
Mooy approve.
Sikkiñ lañ ci, understand, gestu moo leen yóbbaale, approve lañ am ak sign, understand, ak ñi dem rep present. Bu meeting amee, ñu ne ministre sangam moo ñëw pour meeting bi, waaye liggéey bi yëpp ci suuf ministre yi gis nga speech la ñuy joxee rek, waaye directive liggéey yëpp permanent secretary ak directeur yi ñoo koy def.
yëpp dañ leen ko dee
Léegi coming back to li nga xam ne moom lañ doon wax léegi, deployment yi, appointment yi, understand nga, ak yi yëpp ñuy gis nguur gi seen bopp xam nañ ne am na lu sooxe, understand, te li sooxe jaxas baxas bi mënu koo saafara. Pour ñu waxante dëgga, nee na mu ngi koy wax, is an open secret. Tey yow ministre bu nga xam ne dañ ne la ne kii xam-xamam ci wàllu education la màcc, nga yóbbu ko ci li nga xam ne moom moo nekk transport and works.
nga yóbbu ko ci Wala agriculture.
Kooku léegi su demee lan la moo def? Dafa delluwaat back pour xool naka la moo understand.
Non, wala mu delluwaat si permanent secretary bi mu nekk njaatigeem.
Non, lu xew mooy Déet, permanent secretary lañ génnee kële, indi keneen mu nekk permanent secretary, understand nga?
Waaw di.
Léegi nga ñëw ci li nga doon wax léegi ci li nga xam ne moom moo nekk foreign service bi. Gis nga foreign service bi dem na ñëw na yëpp, dañu war a tegee yëfi political li nga xam ne moom moo nekk
delloo njukkal.
Delloo njukkal biñ ciy def.
Ñu jàppee ko métier.
Non,
pour ñu denc politique yëpp Gambia, when it comes to Gambia, Denc fale this thing, this political
May ko, may ko. issue. All right, ñëwal, ñëwal, ñëwal. May ko, dafa balaa moo mu ngi develop.
Non, Ok.
Non, mu ngi develop, waaye ñëwal.
What I'm saying nee ne mooy foreign service bi lañ def di dump site of képp kuñ bëgg a dàq wala képp ku nga xam ne bëgg nañ laa delloo njukkal. Tey xoolal, tey yaa ngi koy wax léegi, understand nga, Sénégal ak yeneen réew yëpp boo fa demee, bu fekkee du ambassadeur, li ci ëpp ci réew yi nga xam ne dañ jegewante yenn jegewante, doomi réew yi nga xam ne ñu ngi ci réew moom di daan doole la ñuy jël ñi fal leen ñi nekk foofu. Because tey muy government président Adama Barrow, muy government any political party bu fi win, yaa ngi am ci biti ñu nga xam ne ñoom parti boobu rek lañ gëm, jëlal ñooñu ñi teewal la fa. This is it. Waaye tey naka ngay jëlee ku nga xam ne tey mu ngi nekkoon fii et political li nga xam ne moom moo nekk student, understand nga, mu dem nekk a National Assembly member, mu lost election, nga yóbbu ko def ko ambassador? Kooku lan la xam si foreign service?
Definitely.
Nothing.
Nothing.
Understand nga?
Whose fault is that?
That's government.
The government.
President.
That's what I'm saying. That's government. The government is led by the president. That's what I'm saying.
President moo lay appoint.
Léegi nag, li xew mooy nee ne
Moo lay appoint.
Maam amul government nii nangam nangam. Loolu moom is président bi moom moo leen appoint.
Bu ko loolu chief bi
Loolu moom.
Loolu is president.
Loolu political lii la moo nekk.
Delloo njukkal la rek.
Political, I don't know what word should I use. because Kii mu ngi woon si man.
No, delloo njukkal rek.
Ñàkk na soo xoolee xoolal after presidential election bi.
It's a cake bi nga xamante ne dañ ko fa teg.
Presidential election bi.
Ku nekk dafa war a cof.
National Assembly members
Léegi nag parti bu nekk ñi nga xamante dañu ànd ak président bi dañ ci war a jëriñ.
Former National Assembly members yi ñàkkoon NPP yëpp léegi ñu ngi foreign service. All of them. They are foreign service. Understand nga? APRC ñi ñu àndoon ak si ñi nekkoon si boppa yëpp tey ñu ngi ci foreign service bi. Ministre yi nga xam ne dañ leen dàq yëpp, ñi gër ne ñooñu fonsonuñ seen liggéey, ñëpp ñu ngi foreign service. Konteel ñooñu.
Kon foofu daal mooy turikaay.
Léegi mbalit boobu ndax ñin réew foreign service dafa war a nekkal suñ
Waaye léegi sax nit ki nga xamante ne tey la ba léegi la moo tax sax
And that's is the most expensive budget.
Non, listen, Yeah,
This foreign issue.
Non, waaw, leer Almost 1 billion.
900 million. Yeah, léegi
Almost 1 billion dollars.
But spending 1 billion to that foreign service.
No, léegi
Nga spend ko si agriculture sax moo gën.
That's what I'm saying.
Now the thing is
Nga spend loolu si agriculture.
We know that our foreign service should be lobbying. They should be lobbying, like to bring in things to the country that is going to be.
Yeah, that's what That's what the vice said.
No, and
They should go there and lobby for the country, pour nit ñi gis.
It's two things.
Yeah, you are right.
Service ñaar moo fa nekk.
Amadou ñàkk neen.
No, billahi, vice daf ko wax.
Vice yi problème yëpp gisoon na ko.
Boy, These people are
Gisoon na ko.
dafa yàgg ci
ko Gambia, Gambia ɲanta ka dulaa le to when it comes to the reality this lobby dammaa la?
Est-ce que du moom moo sax xalaat
Boy, niŋ foreign service ol miŋ ye a loŋ ko this ambassador, Councillors,
moo ko indi.
moo ko indi,
and all
these things. Moo indi Minister of Public Service.
Mu génne fa Diouf, mu indi Babacar.
Waaw.
Because te xam na li tax mu def loolu de.
Amadou, i ye a loŋ jaŋ, i ye a loŋ jaŋ, jaŋ.
Keneen ku lifin la.
The president himself.
Ku xam lu muy def la.
Fenke ka miŋ fo, Batchilly ka miŋ fo, a ɲanta ka a ɲaa yele la a jiibee kuwolu be tembe daameŋ to, you understand?
Batchilly juma?
I ye a loŋ Batchilly ka ko, I want you to open your eagle eyes. I ye a je bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ tembe teŋ. But the most important thing was ko, when it comes to Gambia, kana je ko ɲiŋ ne be n kaŋ. Niŋ a si a ke noo le, anduŋ n jikita ko a si a ke noo. Tumoo miŋ ne ko Badara si a ke noo le to be the vice president. I ye Badara fee naŋ jee to. A maŋ fail. I munta kote i ye a tentu a kaŋ, i ye a jayi a kaŋ. Why can't you bring competent people miŋ ye a loŋ ko they can do a better use for these positions? Ka taa foreign service.
Xam naa daal Président bi, président fu mu toog.
foreign service is about marketing.
About marketing.
Foreign service is about marketing. You have to market the country.
No, it's about two things.
But Amad, do you know what I'm
No, no, foreign service. Foreign service is about two things.
Family dem tëdda.
No, but maam, that is, kii lu mu la wax ne, that is the most
Marketing is important, but it's important to you be a representative.
Yeah, and that's
the representative is sa doom yi nekk foofu nañ gis seen bopp ci sa doxalin.
Loolu moom
sa doom yi nekk ci réew mi ñi gis seen bopp tamit ne kii de, xam nga lu tax ma wax la loolu tey? Xoolal exemple, Aboubacar Jawara, ndax nekkut Angola seen
Haji Jawara,
Haji la, Haji.
Haji, ndax nekkut Angola seen councilor bi? Ah, because Gambian la.
Waaw.
Waaye tey ñoom gis nañ ne kooku mu ngi fi nga xam ne moom moo nekk mu ngi Angola te doomi Gambian la, ñu jël ko mu nekk seen councilor.
Te kooku yàgg na foofu tamit.
Loolu laa la wax.
Depuis time Yaya Jammeh.
Depuis time Yaya Jammeh. Léegi nag man li ma gis yëpp ci réew yi nga xam ne dañ bugg a dem, noonu la ñuy def. Yow daf lay leer ne
Te xam nga kooku advantage yu mel ni comme kooku dañ yàgg Angola, xam système bi, am that relation.
Haji miŋ keta, Haji was in Angola.
That's what I'm saying.
A la taroo Angola to a bi jee, a bi jee, a bi jee, Gambianoo doolu bi jee, bataa daalu soto. So Haji was going to the prison sites, you understand, a ka moolu maakoyi. So jamaa baa bi jee niŋ i ye call ke, i ka a tandi the president wala government na ko, Haji Jawara le ka ntelu maakoyi jaŋ. So, you understand?
Ambassador.
Loolu mooy impact
and by then, Haji was not holding that position. But because of moolu ka a tandi ko Haji le ka ntelu maakoyi, and Gambia was, niŋ Gambia niŋ Angola relationship be jee, it was there. But pur a ye ke strong relationship o ti, wo loŋ tumoo miŋ na keloo commencé jee to and Gambianolu, they don't have anywhere to go. You understand? Haji was using his, you know, A la own stuff, niŋ a la own kodolu.
own stuff. Ka moolu maakoyi.
Ka Gambianolu rescue. You understand? So, i naata a je ka a fo teŋ, Gambia, nte faŋ, I witnessed some calls. I ye a loŋ moo ye miŋ ke a fo. I witnessed some calls. Moolu ka mansakundaa call ka a tandi ko n ɲanta duwaa la Haji Jawara la. Haji. Wo time ntelu, we don't even know who is Haji Jawara. But moo doolu ye a loŋ miŋ ye a loŋ ko they are living Angola.
His impact
there, Haji was using his own money and something like that, ka moo doolu
Okay.
Representative Comme li Haji def noonu, loolu moo war council si yëpp.
bari na morom.
Xam nga lu tax ma indi exemple boobu?
Dama bëgg ñu round up that because I want us to draw conclusion on something.
Xamoon naa tamit benn Gambian bu nga xam ne mu ngi woon Guinée, understand nga? The same thing la. Doomi Guinée yéen, doomi Gambian si nekk Guinée yëpp moo leen doon taxaw. Dafa dem ba nguur gi fi nekkoon moom lañ defoon councilor. Maa la koy wax léegi tey, réew yi ci biti yëpp pour ñu yaxanal Gambia fii, ñu bëri ci ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, dañ leen jël ñi nekk seen representative. Mohamed Dia exemple la. Lamin Manga exemple la. Léegi ñooñu ñëpp tey nga jël leen ñi teewal yeneen réew fii.
Am nañ keneen tamit Te maam, loolu xam nga lan moo waral loolu?
sax. Xam nga lañ doon fay.
De jamono moo ko laaj. Dañ aduna bi dafa tolloo pour ñu yaxanal.
Exactly.
Comme mun ñenn ñoo wax. Tey boo fi waroon jël doomi réew Gambia nga yóbbu ko ci biti, dépense boobu ak famille am ak responsabilité ak jël su fekk, even su fekkee nekkutee Gambien sax, waaye doomi réew ku nekk fa réew moom, nga fay ko moom kese mu nekk foofa.
Moo gën a économique.
Moo gën a économique, for example.
Sax lu tax muy gën a yomba, du gën a économique bi sax, mooy gën a effectif. Lu tax mu gën a effectif mooy right now, yow ambassadeur boo yóbbu wala councilor boo yóbbu ci réew, bu demee balaa moo miin système bi, balaa moo dégg language bi, problème la. Amadou mu ngi foofu, miin na système bi, mu ngi fay liggéey, xamante na Gambian si fa nekk yëpp. Tey buñ jëlee ne Amadou lañ def councilor, ndax du yomb pour Amadou mu régler problème bi? Amadou tam dina mën a nekk comme ni Nene wax nii, da nga am ñaari fonction, di nga mën a represent doom yi fa nekk, di nga mën a taxaw tamit sa réew, because of am nga connection ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu. Buy businessman dinañ xam ne kii léegi nguur la fi teewal. Bu demee ne compagnie bi dama bëgg ngeen dem Gambia ngeen invest fa ci health, dinañ xam ne kii li muy wax mu ngi dunda problème bi. Understand? Bu ñëwee ci réew mi, bu ne Gambia ne Gambian si nekk bitim réew de, exemple bu fekkee Portugal la ñoo wax, am nañ 100 Gambians yu nga xam ne ñu ngi fa, xam naa seen problème lii ak lii la. Kan moo koy mën a weddi? Yow yaa yóbbu sa bopp, yow yaa fa dundal sa bopp ba nguur soxla la pour nga taxawu leen.
Come on.
Anduŋ Amadou, janniŋ i be a round up la. Jamaa baa bi jee miŋ ka moolu ganandi ko. Miŋ ka na gana moolu niyo kono, moolu ka miŋ fo le ɲiŋ ko, appointing you as an ambassador to German or where, or consular. Ite dammaa ye taa, wo ka fisiyaa le de. Bari ite niŋ i la family, a fuuta ɲaa wo ɲaa ɲaama. Family.
With a big package.
Yeah, with a big package. You understand?
Yow ñooñu seen,
ite la family, ite ka jele spend. Ite, niŋ mansakundaa ka $100,000 i ka wo spend ite kunto. Ite, you went there more than 3 years, 4 years. Hani $25,000, i nene maŋ project feŋ Gambia, wala i nene maŋ lobbying ke miŋ ye a loŋ ko a si fela. What's the use of that?
Yeah, Vice President, loolu lay wax.
A maŋ nafaa soto.
What's the use of it?
Wallahi.
A maŋ sense faŋo make. It's better faŋ ŋa sii jaŋ faŋ ka taa Senegal ka taa n na fenkolu, niŋ n taata, niŋ miŋ taata i taa, niŋ miŋ maŋ taa i ye a tu. It's far more better than i be bankoo la kodoo use la, bankoo la kodoo. I ye a loŋ niŋ i be ɲaatonkayaa la, wo le ko ɲaatonkayaa mu kaŋo le ti. Ɲiŋ ne Jammeh niŋ moo doolu fota, moolu ka a fo Jammeh teŋ niŋ teŋ. Yes.
Dictator, but
I ye a loŋ sax. Bari ɲaatonkayaa mu kaŋo le ti. Jaŋ, hani jaŋ, hani jaŋ, Eye Africa jaŋ. Lamin Kante niŋ a loota jaŋ ko saama Amadou, good morning, ali a ke 1 o'clock. I have a reason, ali a ke 1 o'clock. M be a ke la because kaŋo le mu. Bari Lamin te loo la ka a fo moolu ye ko ali good morning ke 1 o'clock, n ka good morning ke 3 o'clock. Saama m be a ke la 5 o'clock le. Bari kaŋo niŋ i foota a la dammaa rek is a problem.
Yeah.
Anduŋ mansayaa niŋ i foota kaŋo la, niŋ i maŋ kuu koteŋ soto, niŋ i foota kaŋo la, that's the end of it. A diyaamoo ka siyaa baake.
Ha, definitely. So, Sai, just one observation before we move on. Is there any chance ko ɲiŋ kuwolu be régler la anytime soon? Because li tax ma indi loolu mooy Président Barrow taxaw na fi wax keroog mu ne file yi nga xamante dañ dee yàgg ci office, te file bu war a nekk 1 month, nga toog ay 3 months mu ngi ci office, loolu dafay dakk. Ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci nguur gi, dañu war a respect time. Ku nekk da nga war a liggéey on time, nga make sure 8 o'clock mu fekk la si office bi. Waaye ngénte yu bari yi, ay ceet yooyu dañ ko war a stop. Beneen doxalin, est-ce que gis nañ lu mel noonu depuis boobu ba léegi? Ak tamit, xam nga, parce que tamit yooyu ci public service la bokk, te daf ma woon changes yooyu dafa am. So lu fekkee ne loolu yëpp tey wax naa ko te gisuñ changes am ci lii tamit di si li fi yàgg la ba léegi ñu ngi gis, gisuñ fi benn impact. Est-ce que mun nañ am yaakaar ñun suñ système bii nu moo demee nii mu indi ñu lu ñuy xaar en tant que réew moon ña?
Ah, no, I don't think. Te nag gëwuma mu change ci nguur gi nii de.
Sometimes i ka doolu je le, i ye wolu appoint as the ambassador in different countries. Miŋ ye a loŋ ko in Africa jaŋ niŋ i ye appoint, they will come back. But i ye i muta i ye appoint ambassador dulaa doolu to, i ye recall i ye naa naŋ. When they are coming, sometimes faŋ a si ke i niŋ i la family ti taa. Wala diŋolu niŋ mamariŋolu be stay jee le, i be stay jee le to. Ite naa bankoo kaŋ, i ye tara siiriŋ Gambia jaŋ to, you understand? Few years dammaa i sign. Bari miŋ ye i la family samba pour i ye dookuwo miŋ ke, wuccoo i ɲanta miŋ dookuu la, pour i ye wuccoo muta i ye a serve bankoo, ite wo ke la de. I be sign i sii jaŋ. 2, 3, 4 months, i commence, i be taama la, i be taa, i be naa, i be taama la, i be taa, i be naa. One thing dammaa rek i ye a je ko i ye fansuŋ company soto. A si a tara bankoo la kodoo, ite niŋ i la family ye access soto wo le la pour ka taa bankoo ye banta la. Ka dookuwo ke naŋ, ka lobbying ke naŋ pour at least i ye bankoo moolu maakoyi.
Ok. Wo mu kuu doo le ti. Wo be ke jaŋ ne, unfortunately.
Amadou.
Yeah.
All right. So léegi Amadou, comme li nga wax.
Waaw, ñu daaneel foofu quickly.
Dina jafeñ trop. Waaye wartoon na jafeñ. Because xa óor na ma Gambien si nu things yi di demee ne neexul leen. Te waroon nañ ko tëggee ni ko Gambien si buggee, doxalee ko ni ko Gambien, comme système change bi. Waaye comme lu maam wax, dafa féeboo ñu bëri si nguur. Waaye ñu bëri si nguur tuuti leen si askan bi.
Waaw.
You can count them.
Percentage bi sax xaw ma ndax mot na 5% si nit ñi.
tuuti leen si Ok, tuuti. Léegi nag li askan bi bëgg, loolu leen war a defal Gambien si. Waaye yaakaaruma ne loolu dina change in this government. Yeah, I don't think. Fooguma ko. Loolu moo tax Halifa system change, system change moo gën a tardel Gambia.
Waaye indi nañ ministry bu ees bi nga xamante Est-ce que ministry buñ indi du loolu mooy jubluwaay bi? Xëy na process bi dana xala slow, but Minister of Public Service bi xëy na dafa war a ñëw taxaw régler loolu, parce que lu ko maam waxee, gars yi xam nañ ne lii jëmul kër.
Jëmul kër, loolu moo tax public service am na loolu.
Parce que nit ki nga xamante ne óor nga ne yow ki teg nga ko place, te li nga xaar ci moom gisuloo ko.
Gisuloo ko.
Instead of nga génnee ko completely système bi, nga jëlee ko fa, nga yóbbu ko feneen, foofu tamit mun na faa indi beneen the same problème. Te yëf yi du dox.
Du dox.
Te xam nga ne kii, non, loolu.
Anyway, bokk na si li tardé réew mi, bokk na si tardé réew mi, te suñ ko génnew doxalin réew mi dina indi sooxe. Comme ni ko maam waxee, am na yu bëri waroon na mën am représentative yi nga xam ne ni duñ si spend xaalis bu bëri buñ si waroon a def. Imagine, man fa naa ne sax ku di waroon Gambie bi, nga dem si region si yëpp, nga ne leen mbiri ambassadeur rek Gambie lim si teg lu ëpp 900 million dalasi la teg, daanaka 1 billion pour ñu jox leen ko si loo xam ne benn yow dooleeloon agriculture boobu sax moo ëppaloon nit ñi njëriñ den loolu. Because yooyu is a personal interest la fa nekk, waaye du nation interest, because ñëpp fa yóbbu ñoo gën a benefit.
Comme bu fekkee ne réew mi lu mu si bénéfice 5% la, but 95% bi si ñu fa yóbbu si la sa ñoom bénéfice nekk. Bon, nga bàyyi fi bunt bu nga xam ne moom la réew mi yaakaar, mooy dundal réew mi, mooy ruu réew mi di mbay mi, faalewuloo ko sax, nga jël di xaalis bu bëri boobu dem def ko feneen. Suñ ko defoon si agriculture, mucc si maalo mu seer mu ñoo yuuxu, mucc tey si dund bu seer bu ñoo yuuxu. But non, li leen ko def bu ko sa politique delloo njukkal, loolu moo ñu gën a lor. So loolu luñ war a ceeñ la si dëkk bi. Xam naa Yàlla war nañoo dimbale, sorry, Yàlla war nañoo dimbale loolu mu ceeñ. Système bi bu ceeñut, dem ak dikk bi dafa am dara du dox.
Li nga wax sama dimbale la. Ñaari réew yi ñu gën a jëriñ ci li nit ñi gis. Exemple Korea, ci wàllu dund bi amun fi ambassadeur, consulat lañ fi am, te buñ ñëwee Mohamed Dia moo leen di represent. Russia, ñi ñi gën a jëriñ ci wàllu sécurité, amun fi consulat, amun fi ambassadeur, consulat lañ fi am.
Mooy
muy représentative, muy Lamin Manga. Léegi xoolal rek ñaari réew yooyu nga xam ne tey exemple la.
England moom te Colonise woon dëkk bi.
Understand? Non, ñooñu bu leen wax sax, ñooñu amul ñu benn njëriñ. Understand? Waaye la ma la wax rek, ma ne la tey comme lii dëggal yow li nga wax noonu.
Amal nañu njëriñ.
Ban njëriñ? Ban njëriñ?
Waaw, demal, ñëwal rek, ñëwal, gars
Comme luy dëggal li ngay wax rek léegi tey, réew yi nga xam ne ñoo ñu jëriñ, ñi koy gisal suñ bopp. Understand nga? Amuñ fi ambassadeur, consulat yi ñu fi am doomi Gambian lañ. Ñooñu ñi gis ne baax na pour réew yi nga xam ne ñoom ñoo leen teewal fii, ñi def seen kéem tolluwaay kàttan pour réew yooyu ñu mun a jëriñ suñu réew. Léegi tey ambassadeur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biti, ñi jógee fii ak seen gàngoor ak seen njaboot, understand nga, dem ci biti, mënuñoo dimbalee réew mi dara luy jógee foofu. Moo lay wan ne comme dëggal rek li nga wax de, pour wan la exemple ne réew yi ci biti ñoom am na lu nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci réew nan lay doxee ak doomi réew bu teewal réewam ci biir réew meneen nan la war a représenter réewam.
Thank you. Moo tax dinañ ñëwaat ak nuñ munta def, nu réew mi munta def, Amadou, war nañ fexe système bi ceeñ. Nit am sañ-sañ fal ku war ku méngoo place, génnee ku méngoo place ku ñu fa teg te defut lu méngoo liñ ko santa. Dafa war a génn, amul ay loi, loolu dañ ko war a génne. Ministre bu ñu appoint moo war a seet ñu bugg a liggéey, mu liggéey moom, liggéey bi jëm si kanam. Su ko def nu mu ko war a ñu génne. Amadou, feeg dugal génnee amul.
Waaye loolu ay sarta moom moo koy teg.
Amadou, Surwal ko i ko mbu, i ko ñaane mbuuru fof ko.
Sarta moo ko teg, sarta. Non, fof ko fariñ. So léegi li ma wax mooy ne foog man, xam nga dama dee toog jàngal réew mi ba mu yàgg, man respect naa ay PhD, masters, bachelor degree, something like that, maqaama yi rëy rëy. But absolutely those people ñoo tardel dëkk bi.
Bari nga.
Léegi laaj naa la, lañ leen defal réew mi?
Ñoom ñoo toog ci loi yi.
Lan leen defal réew mi? Kenn mënu see ekkati sa loxo wax ko. Yow li la réew mi defal nag moom du xaaj du jeex. Ñoo dundee réew mi waaye dundaluñ réew mi. Te technocrate, I respect them because den dem maxaama moo leen ko may. But waroon nañ seetaat seen boppa, ñu xool ñoom lu ñu defal réew mi. Waaye soo ko doon check tey, 99.9 réew mi leen ko doon defal, waaye ñoom defaluñ ko réew mi. Because tey ñoo fi teg di système, ñoom ñooy gérer everything, te nit ñaa ngi sonn, te ñoom sonnuñ. Neen waxante dëgg.
Amadou.
Dara yëguñ ko because ñoom they have their everything. But tey soo checkoon 95 Gambian population si àll bi, demal si àll bi, ñu nekk si mbéy, seen dara doxut. Te loolu yëpp département bu nekk technocrate mu ngi fa. So lan leen jëriñ réew mi? Yow nga ne technocrate nga, xam nga bu baax a baax, yow sa Department of Agriculture xam nga ne doxut. Yow ñu ne Department of Agriculture every year problème, te lu waa ji waxoon nawetam ren déwén, loolu li nga koy waajal. So lan leen teg si ak lan leen teg?
Waaw, non, loolu laa la wax ba pare.
Department of Agriculture
directeur yu bari fii soo leen gisee.
Ana technocrate bu, ana xam-xam bi? Lan léegi lan ñuy jël ñaata at ba léegi fi ñu ne si mbay mënu ñëw muuf. Nga ne borom xam-xam moo fa nekk, kon du technocrate. Demoon sax Fuladu oo nga dem Saalum fële oo ñaani jël baykat bu fa gën a mag def ko sax muy seere mbay mi moo gën sax these people. Bu ko they are no ay.
Ok, Amadou, man dafa am foo bëgg a daanale ci question bi nga laajte. Gis nga, question bi is very important. Expectation bi, man am naa expectation yi ne changes dina am ci lii. Xam nga lu tax? Benn mooy buñ xoolee rek ci vice président bi fi jógee.
Daf fi maam dem na de.
Non, non, is what I'm saying. Dem na, understand? Waaye tey moom moo jëmbat public service bii.
Waaw, ndax gars yi dinañ continuer di ko, ndax dinañ continuer di ko sotti?
Non, loolu laa la wax. Léegi nag, xam nga lu tax ma ne la ne tey dañuy séntu ne lu war a dox la. Gis nga démba Jawara ak Jammeh, problème bi daf fi nekkoon. Kenn ci ñin ñemew koo waxtaanee. Te buñ ko waxtaanee sax amuñ ci woon benn jubluwaay bu ñuy gisee ne saafara mun na ci am. Président bi ci boppam keroog bu muy meet Banjul Muslim Elders, Mr Senghor moo ko raise. Mu ne ko président, dafa jot pour ñu xoolaat système bi. Directeur ak permanent secretary ëpp cër ministre. Directeur nekk nga xam ne, xoolal, man gis naa ministre bu nga xam ne right now, Minister of Energy, Mr Diop, xoolal motom bi tintetuñ ko. Fu mu romb da ngay xam ne ministre baa nekk ni. Directeur yëpp seen moto yi dañ leen tintet mu ñuul kuk. Te Mr Senghor daf ko doon wax, duñ romb ba nuyu kenn.
Dafay moto yi seer.
Understand? Te moto yi, seen moto yi ñoo gën a seer moto yi nekk di daw ci biir réew mi yëpp.
Non, ñoom
Moto Ah.
You are seeing what I'm seeing. We are in the same direction.
Léegi nag, naka la loolu di demee lu dul ne nguur moo mun a indi lu koy soppi, te nguur gi taxaw nañ ci jéego yooyu mooy
Non, direct bi dañ lay ñëw tegal la ay seen parce que ñoom
indi nañ indi nañ Minister of Public Service, te Minister of Public Service moo mun a doxal càmbar ci loi yu nga xam ne Non, en kay, loolu la, waaye moom mooy saytu doxalin bi.
Minister of Public Service mënut a daxa. Maam, soppaliku rek mooy indi loi bi.
Is what I'm saying.
Waaye du Minister of Public Service.
Non, Minister of Public Service.
Moom xam ne moom mooy jiite process bi.
Moom mooy jiite.
Waaye su muntee daxa nag.
Non, du loolu, waaye suñ demee bi li nga xamante ne am na fuñ mun a sukkandiku ba loolu am, moom bu ko tegee.
Léegi nag
yóbbu ko ci parliament
bi.
Kooku fan la war a am recommendation?
Ki fa nekk de Moom.
Kooku fan la war a am recommendation?
Non, recommendation dafaa liggéey ay kayit.
Minister of Public Service is under office of the President.
mu yóbbu ko ci cabinet.
Yes.
Cabinet approve ko.
It's under
yóbbu ko ci National Assembly bi, gars yi def ko loi. Loolu affaire yi noonu lay demee.
Te Mr Diouf mu ngi koy wax keroog bi mu fi toogee noonu, mu ngi koy mu ne.
Non, anyway, su fekkee dina am, baax na, parce que ki fa nekk, man ki fa nekk, man xam naa ko. Babacar, xam naa ko. Daanaka dama ko dee compare sax ak prime minister bu ko dem ni ak ku naka laa di si kii.
Vice président.
Vice président bu dem nii. Dama ko dee because sori wante wuñ sax si ay nit. Si saay si nit sax xala nuroo sax. Waaye ak jëfin tam ak man xam naa ko.
Xarit lañ woon.
Waaye nekkul kuy wax.
Waaw, yàgg na
Nekkul kuy wax. Te yàgg na si éducation bi.
Amadou, Moolu ka dulaa doo cut, wo le ɲiŋ bankoo la almost, on suppose, almost 60 to 70% feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a ka taama ɲiŋ bankoo kaŋ is from outside.
xam naa ko.
But saayiŋ, i ye i samba as a ambassador, consular, i maŋ feŋ fee naŋ noo. Bankoo fanaŋ ɲanta dookuu la miŋ na. Saayiŋ, moolu ka miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, kodoo miŋ mansakundaa ka a use, Maam Jibi ka motoolu miŋ fo tentiŋ. Do you know that ko moolu saayiŋ fenkoolu be lafaa kaŋ, taxoolu be lafaa kaŋ? Taxoolu be lafaa kaŋ ne. Saayiŋ, ite ɲanta kodoo miŋ fele wo taxoolu miŋ ka miŋ lafaa ɲoo kaŋ, ka ite samba wo la saayiŋ. Ite be jelu le muru la noo bankoo kaŋ? Wo maŋ soto. Wo maŋ soto saayiŋ. Ite be lafiriŋ muŋ ne la? At the end of the day, ite feŋ wo feŋ, ite ka miŋ wo miŋ domo, i ka a ke. A ka bo doobaalu la fenkolu kono. Wo doobaalu minnu ye a loŋ ko i ye moo samba agriculture, miŋ ye a loŋ ko wo lemu agriculture la lonkaŋo ti, wo le si agriculture muta a ye a taamandi wo taamaɲaa ko moolu be lafiriŋ miŋ na. I ko i ye tiyoo saŋ, i ye jambandoo saŋ 42,000 tonoo. I ye naa tiyoo saŋ, i ye tiyoo waafi mansakundaa yaa 32,000, 10,000 different. Amadou, m be senoo miŋ ye a loŋ ko, wo time o i ye a je Jammeh hani kinkilibaa, Jammeh kinkilibaa. I ye a je ka a fo, ŋa monoo waafi, Jammeh ye a waafi. Ŋa patansee waafi, Jammeh ye a waafi. Ŋa fenkoo waafi, Jammeh ye a waafi. Niŋ a tara ko tooɲaa le wolu kumoo ti, then it's important. Bari muŋ ne important wo le ɲiŋ ti ko Gambia ka muŋ ne samba international level saayiŋ, Gambia ka muŋ ne samba saayiŋ? World market. Gambia la muŋ ne be world market? Hani ko le fo teŋ. No, we are not going to talk about Africa. We are talking about Gambia. We are talking about Gambia.
am na ñuy
Gambia ka muŋ ne samba miŋ ye a loŋ ko ntelu fanaŋ si a fo.
Tiyo. Tiyo.
Tiyo bi sax léegi dafa am.
Tiyo ɲiŋ maŋ siyaa. Timba rek, Timba rek laa gis lu nga xam ne.
amul. Stop nañ ko right now.
Timba rek laa gis lu nga xam ne lu bari la.
Ba pare, moom ñe dafa am fi mu wax. Xam nga tey mu ngi wax ne ci ñu nekk ci nguur bi, Gambie dafa Yàlla ñu may ñu am xam-xam, mun a jànga. For example, this Mr Sow buñ mujjee am nii, ñaata qualification la am?
Yeah, bari na.
You know, MBA.
Bi nga ko riir sax maa ngi
Exactly. So loolu nga am BA degree, you know, ak yeneen ak yeneen, te ñu mel noonu dañ bari ci système bi. Waaye loolu nag bu ñu ko Yàlla mayee, ñun, I don't, dama jàpp ne dafa war a nekk li nga xamante ne mooy Ñooñu, loolu dafa war a nekk
laxas ak laqar ci rek lañ xam.
Degree yooyu yëpp jikko moo ko gën.
Loolu laa la wax ni.
Laxas ak bëree degree te jikko bi baaxut.
Wo degree bee, degree miŋ bee soto, aniŋ wo head diploma niŋ feŋolu miŋ bee
soto. Waaye degree tamit dañ ko soxla.
Réew mi xam nga lu ñu war a def half time. Gis nga ñi foog na ñooy local people, ñooñu leen waroon a fal ñu nekk ci bopp réew mi liggéey. Because these people boy dañoo nax rek.
Sàmm yaak baykat yi.
Ñii dañoo nax rek. Because depuis colonize ba léegi demuñ fenn.
Politico is the number one problem for this. Ko ali ŋa politico niŋ moo wo bula. Niŋ time o siita pour ka taa campagne la, IEC ye a declare, n ɲanta ka taa campagne ŋa politico. Bari niŋ politico baŋ dookuu waatoo siita.
Politico ɲaadi? What are you saying?
Politico niŋ kuwolu bee tiɲaa.
Politique la.
Politico le be kuwolu bee tiɲaa. I ye a loŋ muŋ ne keta? I ye a loŋ Amadou, n ko fo ŋa soŋ
tooɲaa la. Xanaa politico kay mooy yow nga bokk ci système bi.
Politique tooɲaa.
Because of yow fale nga far ngay saboter. Loolu moom bu dee loolu baaxut.
N ko, politico le système o busa.
Ay,
comme ɲaadi? Comme ɲaadi?
Comme ɲaadi? Ite maŋ a loŋ comme ɲaadi?
Leadership daal moo important. Nit ki daal liñ la dénk, Nga respect ko, xam ne askan bi ñoo tax ñu dénk la.
Ntolu bee mu politicien o duniyaa to.
No, no,
no, maam, politicien, n ka politiko miŋ fo, ite ye a loŋ nte ka politiko miŋ
fo. No, bari ŋa a fo a ye seneyaa. One thing, su fekkee ne loolu ngay wax, because I cannot express that in Mandinka, that, for example, you are in the government, but you are not supporting the government because of you are belonging to a certain political party. And if you are given a responsibility to do, because of you are not supporting the government, nga yàq, you deliberately don't want to do your
responsibility.
Kooku bëggul réew mi.
No, no,
if that is politics, If that is politics you are talking about.
kooku bëggul réew mi.
Wo maŋ ke banku
diŋo. Loolu
kooku waruñ koo may sax asset ak alal, dañ ko war a génne. Yes.
Xam nga loolu.
Te loolu daf fi bari de.
Doolu fanaa bi jee le miŋ ye a loŋ.
Dafa bari.
Non, bu fekkee noonu nee na tamit loolu lay wax. Loolu tamit lu jar a wax
la. Doolu fanaa bi jee le miŋ ye a loŋ ko, i ye a dii wolu la, i te a ke la noo, bari i maŋ i bondi.
Ha, that's what we are saying. But if you are talking about, but if
the public service, example, this permanent secretary and
directors. Public service daal nañ dem national assembly ñu dooleel ko. Gis nga, ku ñu yurnu ne gis na sa liggéey baaxul, ñu génne la.
Public service bi, nee ne,
xoolal, mu bind recommendation, ñu dem ñu génne la.
Loolu mooy dëgg bi.
Yes. Nañ ko dooleel rek.
Li ma ko bëgg a wax mooy nee ne daf laa leer ne tey permanent secretary bi wala director bi, understand nga, mu ngi ci government bi, mu ngi ci benn department di ko lead, supportut parti bi, supportut government bi, government luñ si mun? Nothing.
Te danga koy
xam. Xanaa lenn la mooy dañ laa génnee fii génne, bu yàggee ñu ne la yóbbu nañ la foreign service, waaye mënuñoo xëy ne la nee ne dañ la dàq nga dem because of public service system bi, understand nga, moom moo problème bi. Te loolu du doole président bi mooy xëy rek mooy dàq nee ne.
Non, maam. Te directeur yi sax foog naa ne mun nañ buñ buggee refle, buñ leen buggee génnee dañ leen mun a génnee. Léegoo léegi directeur yi ñoom ñoo leen daf leen di neex ñu bàyyi leen noonu. Non, nee ne.
Non, waaye boo ko defee léegi, am na looy defati, dañuy delluwaat ci dictatorship
bi. Man mënumaa gis, man mënumaa nangu nga mën a appoint mun loo dàq.
Taxaw leen, def leen.
Mënumaa nangu loolu.
Maam, lii
directors yi, aw ma si problème, waaye permanent secretary yi.
Waaw, foofu mooy problème bi. Loolu si nguur gi la, waaye directeur tamit ñi nga xamante ne, non, maam.
Président bi mooy neex mu
Maam, directeur yi dañ ci am responsibility because this public institution, government yi dañ am responsibility bu rëy lu ñu war a contribute ci doxalin nguur gi.
100%.
Léegi waaye su fekkee ne comme daar bu nekk Banjul boobu noonu, Lim ko waxee, directeur di dawal moto bu gën a seer.
Monsieur Senghor. Moto
ministre. Ñaata directeur lañ fi am?
Bari na.
Léegi bu fekkee noonu yëf yi noonu lay demee, waaye for exemple nguur gi buñ fi ñëwee 2016, ñaata directeur lañ fi fekka time yi Jammeh ñu génne leen si saa si?
Ah, boobu ana système?
Ana système jamono jooju?
Loolu laa la wax.
Te ñu ne dañ leen génne direct, deliberate.
Deliberate, ñu ñëpp ñu bari ci ñoom after lañ dem, ñeneen sax dañ leen mujjee indiwaat.
Waaw, waaye système bi daf leen delloo si waat.
Ñu ngi dañoo def lu ñu war.
Non, dañ xam ne ñii li ñu doon def mun nañ ko wala ñu ngi doon def.
Waaw.
Dañ leen soxla ñu indiwaat leen, ba dañ leen génne woon because dañ leen bëggoon a génne at the time. But right now, for one reason or the other, directeur yi ñu ngi fii di def, ñeneen ñi nekkuñ di def dara. Mos mun naa ko, ñu bari noonu lañ ko gisee.
Xam nga am na
ñeneen ñi ñu ngi def li nga xamante ne, xam nga
am na yenn directeur yu nga xam ne, exemple, boo toogoon nga lim ñooñu directeur yi li ñoo am seen salary ak seen allowance yi ak seen benefit yi.
Loolu moom.
Ñemewuloo toog nga wax ko fii. Exemple muy director of fii nu mu tuddati, ports, director of NAWEC. Ñooñu li ñuy am ñemewuloo toog nga koy wax nit ñi di ko déglu.
Social security and all that.
Social security, GRA.
GRA.
Ñemewuloo toog nga wax ne ñooñu lan lañ leen di fay ñang. Billahi wallahi tallahi. Yaa ngi fii lim nine something yooyu noonu. Ñooñu boo toogoon nga wax léegi seen salary, seen allowance ak seen benefit yi, Gambien yi dañuy ñëw pes la ne la yow bul ñu fonto, bul wax loolu kenn di ko dégg.
Kon gars yi dañoo lëndëmal askan bi de.
Du leen demal, loolu moo li am di.
Système bi la. Loolu
système bi la de. Balaa ngay sign kay xaatim affaire kay ay privilège yi fa nekk ak li ñu lay fay boo boolee yëpp.
Seen allowance ak seen seen yére yi Come on.
téléphone fale, medical fale, transport fale, yére.
Ba pare ndax loolu tam ñu ngi am impact.
Ñu ci bëri ci ñoom ma ne la président bi sax daanaka bu leen ëppee salary bëriwut. Lu ndaw la leen di ëppee salary. Billahi wallahi taala.
Ci réew bi nga xamante ne ñun amuñ dara.
Ci réew mu nga ma ne leen, boo tax ma ne leen boo leen toogee ngeen ne réew mi xaalis nekku fi, xaalis a ngi fees del. Dafa am ñu nga xam ne kese ñoo ci nekk di jëriñu. Léegi nag système boobu pour ñu génnee ko, foog ñi change suñ public service system bi.
Kan moo war a change boobu?
Non, government bi la.
Ñoo ci war a farlu.
Waaw, nguur take the responsibility, may de maam ji ba tey wax beneen wax bi laa nekk di.
Loolu kenn du ko dee wax sax.
Public service.
Loolu.
And this problem, people have never been talking about it. Let's just say the reality.
Non, nit ñaa ngi ko doon waxantoo kay.
Non, xam nga lu tax? Xoolal, waxantoo bi.
Waaye fu ñu ko war a waxee duñ ko fa waxee.
Man de yàgg naa dégg gars yi di ko
Xoolal, waaye
National Assembly bi foofu lañ amoon na ko jógee.
Tey
foofu lañ ko war a kaas, for example.
Tey président bi si boppam toog na nangu na système bi problème daf ci am.
Wax na ko.
Understand? Te wax na ko ne warut a demee noonu. Waaye dama ne problème bi fekk na ci lu nga xam ne moom du dafay xëy rek mun koo def.
Foog mu am ñu ko ci gunge, mooy li nga wax, National Assembly bi ak government bi. Understand? Waaw.
Ba dugaat beneen 5 at, loolu du xëy rek de.
Non, loolu laa la ma ne.
Loolu du xëy rek de. Gars yi ci affaire yi. Bàyyi ñu dem
right now, right now lañ doog a am that department.
Acca, maam,
jërëjëf. Du xëy rek.
Ci comme li ngay wax, gis nga borom xam-xam yi ak technocrate yi dañ war a jëriñoo seen xam-xam ci jëf ko ci réew mi. Comme vice président bi ni mu fi jógee. Vice président moo introduce that public service. Ñaata vice président ñoo fi jaar ci government Barrow balaa moom muy ñëw? Waaye moom moo taxaw ne problème bi pour ñu régler ko, foog ñu defar public service bi.
Waaw, xam naa daal soo gisee ñu bari ñu ngee jooy Badara ba léegi noppeeguñ, lii moo tax ak yeneen. Waaye daal, waaw, mu ngi noonu. Ñu wax rek tamit am na ñenn ci ñi nga xamante ne mooy ay director wala permanent secretary wala deputy. Some of them am na ñu ngeen ñu baax, ñu ngee def lu am solo.
Non, ñëpp yemuñ de, parce que ñu ne boo ko waxee njool maa la neexul.
you know, but nag
Am na ñuy def seen liggéey normal.
Am na ñi nga xamante ne Waaw, loolu dafa du ñëpp.
li nga wax am na solo, yes.
We don't want to, waaw, because bu ñu waxee ñuy wax ñu ne dañoo foog ne Waaye système bi, doxalin
système bi la ñoo wax ñun.
bi. We are talking about that the same system. But the only person just to maneuver the system is about no.
It's about?
The bus driver.
Yeah, No.
yes.
Wo le mu jumaa ti?
Wo le mu jumaa ti? Niŋ i lafita boosoo bora boosoo. Hey, the system, moo wo moo lafita legacy la. I la legacy, you are talking about to leave a legacy in this country.
Yeah,
if anyone doesn't want to see that legacy, just move out.
and for President Barrow, for example, And for President Barrow, for example, su demoon ba mu régler su problème boobu, even bu bàyyoon tey tey, dana fekk bàyyi na fi léegi. Non, wàccoo na ak réew mi. Pour régler problème boobu. Ñoom maa si ñoom Halifa, loolu lañ gis, ñu xam ne foog système bi ñu change ko. Parce que mun loo tey, mun loo wax ne tey lu ñoo fay juróomi nit ci réew mi, soo booloo seen salaire yëpp tey, Full region bi, for example, nga ne full West Coast.
moo ëpp budget bi.
Waaw.
Am na ñu ëpp ci nit ñi. At mi lu ñu am yëpp boo leen dajalee ñoo leen ëpp am-am.
Non, loolu du réew muy dem.
Ah?
Du sample bu baax.
Juróomi nit lu ñoo fay ci nguur gi, for example, nga boole seen salary yëpp.
Seen salary
ñoo ëpp askan ñu ëpp ci, you know, Forget about West LRR or CRR, benn region ñi nga xam lu ñoo dundee di whole at, ñoom ñoo leen ëppa ci réew moomu, nga ne yow da nga bëgg a dem progress wala development.
mooy ëpp sa benn department, benn ministry. seen salary.
Non, du possible.
Loolu naka lay demee? Te li nga xamante ñu ñoo ko bokk ci constitution bi, lu ñu wax ci budget bi, Gambians ñoo ci equal. Dañu war a share the cake equally for every Gambian mu benefit bi.
Waay, waay.
But you have few Gambians, ñoom ñoo cee gën a gis seen bopp.
Department bi la joxe 100 million 5% mooy
department. What we are talking, what we are talking about right now.
If we have anybody who can change that system for us,
what we are talking right now, we want to ask the government that what we are talking right now about all these things, are we dreaming or is something real?
It's not about the, no.
What dream do you mean?
No, maybe, you know, they like defending themselves.
This is an open
We are asking them.
No.
All what we are talking about here, Are we dreaming?
what we are saying.
No, no, Nene, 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 listen to me.
no,
How can you ask something that the government is in plan of, that they put on table that there is a department, ministry,
maybe it could be we are dreaming that table. Let me tell you, it's a simple question,
just wait, just wait.
No, what do you mean?
No, li ma wax, nee na, what we are saying is, no, ma'am, li ñoo wax, what we are saying is redeployment yi ak redesignate, new appointment is not solving anything.
No.
For us as a country. This is what we are saying.
No, solve
They can do it and continue doing it, but it's not having much impact. That's what Gambians are saying. So the best thing is System bi nga xamante ne moom mooy indi, moo fi bàyyi ki nga xamante ne he's not doing well as expected.
Loolu dam yee la rek.
To remove him from the system is a problem.
It's a problem.
Change those laws. That's what Gambians are saying. So, and there isn't anything that should stop us as a country to change that.
Yes.
You know, that's the problem. So with that, we will go for a break and come back. And yeah, when next we come, we open the lines and then we also talk on the Set Setal, hear from the mayor and the health minister on the importance of the Set Setal and all that. So we'll keep talking, and I know, you know, whether change will happen anytime soon, we don't know. But Yàlla fii la ñu teg, fii lii mooy suñ nattu. So inshallah, we'll keep talking and then we hope with time ñu war a déglu nañ déglu, and then hopefully actions would be taken. Let's take a break and come back shortly.
I be a ɲini kaŋ, woto a maŋ fo i ɲaa la, woto a maŋ ke i ɲaa la. Aniŋ Star GSM, daa miŋ ye a loŋ ko promotion baa, promotion ɲontaŋo miŋ ye a loŋ ko a faamata ke. 32 inch flat screen o miŋ ye a loŋ ko brand new one o lom, i si a soto noo Star GSM 7000. Flat screen o miŋ ye a loŋ ko 55 inch o lom, i si a connect noo i la phone o to, i ye WhatsApp jiibee, i ye Facebook jiibee, i ye Twitter jiibee, i ye a bee jiibee jee sako social media la fannaa la. I ka a saŋ 21,000 dammaa lom. N baadiŋ, Ŋa dinkiraa kutoo soto Brikama, GTSC, daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i ye flat screen wo flat screen saŋ ntelu buloo kono, m be free ticketoo dii la i la ka bo Brikama fo ka taa Baseera. Futa n na dinkiraa to, daamiŋ ye a loŋ ko a be Kombo Sillah Drive, Serekunda opposite Ojola Junction to, walla Outlet Tallinding marché to, walla Tabokoto traffic light to. Kataba kiliŋ kambuŋ niŋ juloo la.
Taf Africa Global ñoo ñi njëkk a sanca Eco Smart City fii si réewi Gambia di Taf City. Dëkkuwaay yi ñu ngi diggante Gunjur ak Sifo, 30 minute rek la laa jël nga àgg sa Banjul International Airport ba. Ca Taf City di nga dëkk nu la neexee, liggéeykaay yaa nga fa, bérébu foyeekaay pour seen njaboot am na fa, ndugeekaay yu wér, mboolem lu askan bi soxla si dëkkuwaay ak dëkkin bu baax, rafet te yomba, mu nga ca Taf City. Xayma nañ fa 5000 kër si 500 hectare laan yuñ war a sampa yu nit mun a jënda. Taf City dina ëpp Banjul ñaari yoon. Dëkkuwaay ja rafet na, yomba na, te 50 nit yi njëkk a jënda dinañ lañ wàññil 20%. Seetsil Taf tey, am sa dëkkuwaay tey. Jokkool ak ñoom si +220 77 62 333 wala +220 376 2333, wala nga jokkool ak ñoom info@tafafricaglobal.com, wala nga seeti leen si seen office ba sa Madiba Mall bu Food Gardens Estate. Taf Africa Global.
All right, welcome back. Su ko defee ñu dellusiwaat ci second part programme bi. Ñu gërëm leen bu baax a baax, di leen sant tamit ci ni ngeen ñoo bàyyi xel saa yi nag ci jotaay bi. Sànq rek ñu ngi doon waxtaan ci li nga xamante ne mooy statement bi jógee ko ci nguuri Gambie di wane ne dañ jël ay yenn ci kilifa yu nekk ci nguur gi, mooy ay officials, move leen from place bi yóbbu place bale, ñeneen ñu tànn appoint leen, yóbbu leen ci biti ak yu mel noonu. Lañ doon jàngat te gis ngeen lu ci feeñ. Xam naa yéen ñuy seetaan te am ngeen ci gis-gis. Xam naa ne bu ci kanamee tuuti rek ñu ubbi line si, jël seen call si, but just quickly balaa loolu ñu dellu ci set setal bu am ci weekend bi, déglu Mayor Talib ak ki nga xamante ne mooy Minister of Health. Ministre bi mu ñoom yëpp wax nañ ci den su ko defee ñu def ci jàngat, ubbiwaale line si. Now we'll move on quickly because the mayor of the Kanifing Municipal Council, Talib Ahmed Bensouda, told journalists during Saturday's cleansing exercise that the country's national development should be prioritized before any other thing. Now, he made this remark while, of course, while with President Adama Barrow and his cabinet ministers who were visiting different areas to observe the maiden Set Setal exercise under Barrow's directive. And Mariama Cham has more details of that in this report.
Residents in the Greater Banjul area and West Coast region were seen on the streets and different localities participating in the monthly reintroduced cleansing exercise locally called Set Setal after over 5 years of its absence. Despite the country's president and other local authorities were out to participate in the cleaning up exercise, majority of the people were instead busy going about normal businesses. The KM Mayor Talib Ahmed Bensouda, however, believes that anything that has to do with national interest should be given more relevance and issues of politics must be put aside. Mayor Bensouda also described the Set Setal as a significant move and it should be everybody's concern. According to him, organizing cleansing up exercise is not something new in his municipality.
This is our country. I think first comes Gambia before anything else. So when there's an issue about the improvement and development of Gambia, we should all put our political parties aside and come together to build our nation. Cleaning is the responsibility of all Gambians. It's a responsibility of humanity. Healthy environment is a healthy body. So we've been advocating for such a thing for a very long time. As you recall, KMC had a Set Setal a few months back, and we were hoping that the national government will come through because we know they have more resources and they have the mandate to keep the environment clean through the National Environment Agency. So when they come through in this way, we are very pleased. That's why I came out to show our support to the head of state and the Environment Ministry.
Mayor Bensouda also calls for an attitudinal change towards the littering of the environment. He urged the authorities responsible to enforce the Anti-Littering Act so that unnecessary littering in the environment will be stopped.
This is the main problem. We need behavioral change Also, we need the anti-littering laws to be enforced. As you can see, the Set Setal will happen, but by Monday, it will be back to what it was. So I think first there needs to be enforcement, then there needs to also be some sensitization. But overall, what the council has been asking for from government is our subvention. If we receive our subvention, we will have enough capacity to do our part. But as you've seen, the council is doing more than any other council, even in the sub-region.
Meanwhile, the country's Minister of Health, Dr. Ahmadou Lamin Samateh, who also joins the cleaning exercise, reiterates the importance of keeping the environment clean and the consequences if our settlements continue to pollute with waste.
Health benefits yu bari bari.
Cleaning the environment is very important. There are a lot of illnesses which are caused by an unclean environment. Parasites stays in dirty environment, thereby breeding a lot of health problems in society. If our surroundings are clean, it will help eradicate a lot of these small sicknesses, and this will help people to work, and it will also develop our country. So this is a Set Setal with a difference because the president did not force anybody, but rather give it back to the citizens to make sure their surroundings are clean. And the reasons why he lead the Set Setal is to show people that this is our responsibility.
The reintroduced monthly cleansing day, known as Set Setal, came at a time when many Gambians believe the country is heavily filled with waste, especially within the Greater Banjul area and the West Coast region. Thus, the president moved to bring back the Set Setal Day could not have come at better. Cleanliness gives a fresh and good look to our surroundings by safely and effectively removing soils, germs, and other contaminants. It also helps us to stay healthy, care for our homes and possessions, and make our surroundings more pleasant. Reporting for EyeAfrica News, I am Mariama Cham.
All right, thank you, MC, for the report. Mayor Talib there speaking on the importance of the Set Setal, but of course saying that the country's development should be prioritized. And, you know, he also calls for the implementation of the anti-littering laws in the country, that he have urged the authorities to do that, that are responsible. All right, and yeah, the Minister of Health also spoke on the importance of the cleansing exercise on the basis of the health of the country. And yeah, I think he said it's important that we have a clean environment. If not, you know, it might be something else. Yeah, su ko defee ñu taxaw ci tuuti rek, xam naa ne nañ ci jaar sax profité waale, ubbi waale line si rek, waa control room boole mu ne wane number bi, ñu jëlaale call si, ñu bokk ak yéen tamit jotaay bi ci luñ jógee waxtaan li ak set setal bi. Dégg ngeen mayor lu mu wax ak démb tamit luñ ci waxtaan. Dafay baax pour ñu déggee ci yéen. Number bi xam ngeen ko, 2323213. Those of you who want to call and contribute to the program, the lines would be officially open now, so you can phone in and have your say. As we promised earlier, it will be always important to hear from you, the viewers outside, because your contributions are very much important to us and to the program as well. Yeah, Modou Niang, balaa nee na di ñëw, dégg nga mayor li mu wax, mu ne lépp li nga xamante lu jëm la, lu yóbbu réew mi ci kanam, dañ ko war a dooleel, dañ ci war a farlu bu baax a baax. Noonu la ko gisee. Loolu nag mu jàpp ne set setal bi si la bokk, war naa nekk yitte ku nekk bu ñu waxee ñu setal réew mi, ku nekk bokk jàpp ci. Leneen tamit mooy luwaa yi nga xamante ne comme démb luñ ko waxee fii, ñu dooleel luwaa yi nga xamante ne tere nit ñi def yenn jëfin yi nga xamante ne dañ ko yóbbu ci mbedda bi deliberately, tilimal ni mbedda bi, mu nekk jikko yi nga xamante ne ñu ngi ko dafa nekk ci ñun.
Thank you. Waaw. Foog lu mu wax mu am, ñu door a am luñ bugga. Waaw. Because nit dafa dëgër bokk. Al insaan, loolu sax dafa yéeme nu ko Yàlla bindee. Soo foog nga am loo teg si kanamam pour nga door a am li nga bëgg si moom, pour nu mu mel. Ñëpp ku ne xam na ne rek Olof def na yar, waaye terewul sometimes nga jël xale yar, yar daf ko day fekkee. Because nit da nga koo yaru, bu nekkee mag yaram mu ngi fa, nga teg ay loi si kanam. Waaye nga bàyyi ko noonu rek, non, doo am si li nga bëgg si nit kooku noonu. Te su yàqoo rek mooy dafa nekk si lu gën a garaaw si àddina bi. Nit ku yàqu dañ war a moytu la. Tey jafe-jafe si àddina bi yëpp daanaka loolu moo ko indi. Soo moo tax lu mu wax dëgg la. Dañ war a dooleel buntu yooyu noonu. Dooleel bi mooy foog ñu teg loi yi nga xam ne ni si set setal jotee.
Ok.
Dafa am ku nekk si line.
Waaw, dafa am ku nekk ci line bi, Mr Mendy mu ngi ci line bi. Hello, asalaamaaleykum. Allo? Hello?
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen fanaanoo?
Waaw, day jàmm rek, alhamdulillah, Uncle Mendy.
Ah, Naka suba si?
Jaama rek, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Ñu ngi déglu seen programme bi, programme bi daal moo amul moom.
Jërëjëf.
Maam, ñu di ñaanal bu baax yéen, famille bi yëpp, famille bi yëpp. Te na leen Yàlla taxaw, ñu leen wér ak wér.
Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Parce que lii rek lañ bëgg a gis ku Dëkk bi, dëkk bi moo ko moom.
Amin ya rabbi.
Yéen seen panel bi boo ko gisee ñu am ko nii, dëkk bi moo tax de. Dëkk bi moo tax. Maam, ñu ñëw na ci affaire yi, ñu ñëw ci affaire yi set setal bi. Li fa nekk, ñu koy wax mu set. Ñaari nguur yi la, PMC, nag nguur bu mag bi ñëw ci gu ndaw bi, ñu toog ñu waxtaan. Xam nga, waxoon naa la ci ajuma ji, ci ñoo war a ñëw ci sami, ma ne la, set setal yi dina ute ak ba daan. Wax naa la loolu.
Waaw.
Boo gisee ma wax la ko, ni ko doxalee du mun a nekk noonu. Seetal set setal bi noonu, benn yet jël boobu ñu leen bee fële foofu nii yëpp nekk. Man seetaan naa démb Star TV, Star, waaw, Star TV. Ñu maa woon Brikama, set setal. Fii nag dañ daan wone sa jamono bu Yaya Jammeh. Dinañ la woon Dipakunda, dinañ la woon Fajikunda, dinañ la woon, xam nga, ruxa yëpp pour mun a xam ne nit ñi ñu ngi si kawam. Parce que bi yoon gis benn télévision. Loolu moo la wone la benn tey biir ba ñu war a demee demeewul. Te gox yooyu noonu, sant lay ñoo ko amee. Sant lay ci ko naka muy nekk KM. Kon nguur bu mag bi waroon naa toog bu yàgg ak nguur bu ndaw bi. Ñu toog ñu waxtaan bi set setal bi naka la ko doxalee. Su ko defee ñoom ñu teg seen xol lu bëri sax, bàyyee ko nguur bu ndaw bi muy municipal. Talib buñ ko ondalee Talib, billaahi wa kitaabi, ku mel ni Talib amoon fukkaam, billaahi réew mi taxaw. Mooy comme li ngeen di waxtaan nii rek. Talib nit ku déggu la, déggu mooy déglu. War nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu jox ko responsabilité, ñu leen liggéey, ñu jox ko. Fi Talib rek, billaahi wa kitaabi. Kenn du am benn problème ci municipalité bi ñu. Loolu war nañ ko bàyyi bu baax a baax a baax a baax.
Ok, ok.
Ñu ko nguur bu mag bi leen bu ñaar ñii daal, moo leen ci waxoon rek. Li yàq ci réew mi yëpp neexut pour wax. Ñaar benn nguur gi ni leen xaajaaloo moo ñu jox problème bi. Ñii jaaree nii, ñii jaaree nii. Moo tax dara ci bi sax ci bi loolu dal du dem. Du dem de, du dem. Loolu nañ ko toogaat ñu tànnal ko bu baax a baax a baax, du dem.
Ok.
Nit ki lim jiw nañ ko ko jox. Ngir Yàlla. Ñu ñëw ci affaire yi li ngeen di wax, ministre bi ñëw ci nii, affaire bi la ñuy yooyu moom, ndeysaan. Système change bi ngeen di wax nii.
Jërëjëf.
Foo naa ne tey su bàyyi xel. Xalifa Sallah dem na fa wóor na koy na bi. Sato wax affaire système change, kere ko déggal.
Ok.
Lu la tax mu noppale ko.
Jërëjëf.
Ak lim xam yëpp, bi moo waxtaan ak nit ñi yëpp. Tey suñ delluwut gannaaw ci li nga xam ne moo fi ñëwoon. Ñu duñ dem.
Jërëjëf.
Li nga di waxtaan.
Dëgg la.
Moo tax ñaan bi ma wax kontaan naa trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa trop parce que ñaan yow sa nomba man dama ko soxla.
Jërëjëf.
Yow nit ki dëggu nga, yéen ñëpp, yéen ñëpp la.
Jërëjëf.
Dëgg mooy doxal.
Jërëjëf.
Amul seet bu ci jàngee kóot affaire yi Senghor boobu noonu. Li mu waxoon ci Senghor boobu noonu doomi Alaaji Abdou Karim Senghor la, maa bëggaat ak man maa ko yokk.
Jërëjëf. Jërëjëf Uncle Mendy ci contribution bi am na solo, ñu ngi koy jaajëfal. Mun ña xam naa tamit rafet na kaddu yooyu, ñu ngi laa ñaax ba ci kaddu yi ak déggu bi ak yu mel noonu. Loolu am solo. Jërëjëf ak ñëpp ñi nga xamante ne mooy luñ ci, waaw, team bi, ñoom maam ak neene. Am na solo. Su ko defee yaa ngi nekkoon ci point bu am solo.
Point bi mooy comme wax na dëgg, ñi dooleel mbir yi.
Waaw.
Amadou, réew foog mu dox si yoon, ñu teg ay yoon. Wax naa ne nit duñ ko bàyyi muy def lu ko neex. Amul fenn. Loolu foog ñi suñ bëggee réew mi mu dox, foog ñu am lu ko tali wax, foog ñu dooleel set setal bi. Su fekkee dañ ko bëgg a indiwaat, foog ñu dooleel luwaa yi, jëmmal ko ba nit ñi jox ko cër.
waaw,
Su dul loolu jarut indi. Xam nga su dul loolu li war a am. Mu ngi wax fii ne am na lu nguur war a jox council bi.
Waaw, mooy
nekkuñ di ko am. Kon na nguur gi dooleel bunt boobu. Ñooñu itam Su leen nguur gi doolelee, ñoom ñu gën a dugal seen loxo bi, yaatal bu baax set setal gi. Su fekkee ne amuñ benn loi buñ mën a teg wala buñ lu mën a dooleel bés bi ba nit ñi génn di ko def. Lu leen war seen diggante council yi nañ ko def. Council yi neen li war seen diggante ak nit ñi nañ ko def. Li ñoo collecte si nit ñi, taxe yooyu noonu, ñoom itam ñu 60% bi dafa war a dellu si askan bi, dañ ko war a gis. Nguur gi li mu leen war a jox na leen ko jox. Su boobaa at least dëkk bi ñu mbali bi dina sens. Su dul loolu, set setal bi pour ñëpp ñëpp génn, foog mu am loo si teg. Waaye boo ko bëggee bàyyi si ku ne nu mu la neexee, non, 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 doo gis impact bi, waaw.
All right. Thank you. Nene, ŋa mayor moyi le, a ye meŋ fo, and also at the same time, the Minister of Health, he also talked about, you know, the importance of the Set Setal, cognizant of our environments. If they are not clean, it can relatively trigger health complications from so many people. But the mayor also, a ye meŋ fo ko, hence they are not getting subvention from the government. But if they could have got that, they would have done more. But with the limited resources they have, they have also been deploying, you know, efforts to make sure that a la municipality will clean, because he said the cleansing is not something new in KMC. But with all that, people have been saying the environment has been very filthy and all that. So, a la message a ye meŋ fo, i be muŋ ne fo la wo la,
xaman. A baraka baake, Amadu, because niŋ i ye a jiibee, moo wo moo niŋ i la miiroo lemu. Yeah. Anduŋ fanaŋ moo wo moo niŋ i la foori faŋo lemu, aniŋ i la foori daa. Anduŋ moo bee ka a fo i la boroo fanaŋ ye tim. Niŋ a tara komiŋ itelu ye mandate miŋ soto, wo le ɲiŋ ti ko ka fitaroo ke. Fitaroo wo ɲanta ke la le. Fitaroo wo ɲanta ke la le. Wo mu fix le ti. Bari kunuŋ n ka miŋ fo jaŋ wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je tubaabu duu i buka a fo set setaloo. Wo le ɲiŋ ti ko luwaalu le bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le mu bankoo samba niŋ buloo la, buloo miŋ ye a loŋ ko a te moolu batandi la, aniŋ fanaŋ a te i futandi la set setaloo la. Wo le ɲiŋ ti ko i te taama la siloo kaŋ, i ye domoroo ke, i ye a muta, i ye a fayi. I te taama la siloo kaŋ, i ye tara motoo kono, i ye a fayi. Anduŋ Gambia jaŋ wo le loŋ. So niŋ i ye ɲiŋ kansuloolu jiibee minnu ye a loŋ ko, you know, KMC, Banjul and other places. I ka fitaroo ke daamiŋ, wo le ɲiŋ ti ko, i ka fitaroo ke siloolu le kaŋ. Niŋ i ye siloo kaŋ fita, marseelu kono niŋ moolu ye daamiŋ muta, i ye jaboolu niŋ fenkoolu taa, i ye cika, ite ye i fayi mbalitoo to, ite ye koo. So, mansakundaa ka set setaloo miŋ fo duŋ, ŋa miŋ tara, ŋa miŋ kalamuta, wo le ɲiŋ ko ka duŋ dulaalu to huuri huubaa ka a bee fita, ka a bee seneyaa. So, a ye miŋ fanaŋ fo, niŋ mansakundaa lafita nuŋ komi wo le nuŋ pour ka sembentiyaa wo siifaa, ka set setaloo, ita set setaloo niŋ a ti naa noo. Then, i ye a loŋ, i ye fenkoolu faliŋ, i be a je la at least, then they can employ more people. I be a je dookuwo niŋ samuta a ye ke noo a ɲaama. Bari fo i sonta, fo i maŋ soŋ, fo mansakundaa sonta, fo mansakundaa maŋ soŋ, bankoo ɲanta ka seneyaa le. Ministry of Health a ye daamiŋ fo wo loŋ jaata kendeyaa ti, bankoo niŋ a maŋ seneyaa. N maŋ a fo bankoo bii ye a tenteŋ a ye seneyaa de. N ko dulaa fita a ye seneyaa. I la niijiyo faŋo niŋ i la niiseloo, ite le be tanka la wo to, doo ye tanka. Because niŋ wo maŋ ke noo, at the end of the day, m buka a loŋ kuuraŋolu faŋ ka bo fannaa la, suusuulaalu be siyaa la, m buka a loŋ bankoolu faŋ ka bo daamiŋ.
miŋ. Suusuulaalu be siyaa
So a be kummaa, hani hadamadiŋo faŋ i be liifiriŋ daamiŋ i la buŋ kono. Niŋ i ka maɲoori niŋ kuu meseŋolu ke next minute kono, i buka i la buŋ kono senendi noo. I ka kuuraŋ ne tika, i nene maŋ i ɲiŋ laa miŋ na. Sako miŋ ye a loŋ ko a jarita le, anduŋ a ɲanta le pour hadamadiŋolu ye i faŋo tanka. Wala i faŋo tankandi, bari ite moo tankandi noo daameŋ ite faŋo maŋ tanka foloo. Wala i be i faŋo senendi la foloo, i naa moolu senendi noo. So it means ko, a fuuta ɲaa wo ɲaa ɲaama, n ɲanta ka fitaroo ke le pour ka a je ko bankoo bee ye seneyaa noo ɲaameŋ. Hani a tara a be ke la lookuŋ kiliŋ ti walla tili kiliŋ ne kono saŋo kono, a beteyaata baake. Niŋ wo fanaŋ maŋ ke noo, then i ye siloo dii gaalu la, i be a je at least a fuuta ɲaa wo ɲaa, fondinkee jamaa le be dooriŋ siiriŋ bankoo kaŋ ɲaŋ, manta wo si taa fitaroo kaŋ marsee niŋ dulaa koteŋ fita, at the end of the day jooroolu niŋ kuwolu si ke noo. Bari wo fanaŋ jiibee, wo kodoo niŋ a ka muruŋ koteŋ a ka taa mintoo le? Wo kodoo ɲanta bo la miŋ, because niŋ n ko bankoo, i ko kodoo, Gambia jaŋ moolu ka a fo kodoo te keeriŋ saayiŋ. Wo kodoo le bo la miŋ na, taxisolu le be lafaa la kotenke. Tax le be lafaa la kotenke. Wo tax ka bo mintoo le, doo be a la buloo kono. So ŋa a miira jamaa baa ka miŋ fo, set setaloo niŋ i be a muru la noo, i ye a muru with full package. I be 3 hours, 4 hours miŋ taa la, ka ite bitikoo soroŋ, ka motoo bula suwo kono, pour i ye a je moo bee finta i ye fenkoo ke, wo maŋ taa ke tax, a maŋ taa ke la ko mansakunda is going to spend another money again.
Okay.
Anduŋ fanaŋ is very important.
Yeah, so ŋa ɲiŋ Mr. Sanyang taa from Lamin. Hello, assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Hello?
Hello?
Yes, naka nga def, naka suba si?
Boy, maa ngi fine.
Yes.
Boy, how are you?
Fine, thank you. Oh, that's my guy. How are you? Yes, sir.
I'm good, boy.
Nakam nak?
Alhamdulillah.
Good, good, good.
Waaw, nga bokk si waxtaan bi.
Yeah, definitely. Fine.
Yeah, xam nga yow fi nga toogee nii, yaa ngi lifin foofu noonu rek.
Waaw, gis nga.
Waaye maa ngi baatuwaat si kaddu yi ñoom Momo Ñaa ak kii am ñu toog foofu noonu. Xam nga dëkk bi tam.
Waaw.
Ñoo dem, bëri nañ fi ay intellectuel ak technocrate. Waaye fu mu nekk nii, fan yi fu mu nekk nii, ñoo intellectuel yi ñi ñoo suñu problème yi de.
Ok.
Waaw, they are the problem of this country right now.
Ok.
Waaw, because sàcc bi bëri na ci dëkk bi, ñoom la, ñoo, they are the one who holding this positions. So dañu war a moytu baax, bu baax a baax a baax a baax.
Ok.
Dañu war a dimbale réew mi ñu liggéey.
Yeah.
Waaw.
Ok.
Man ñoom la de, because mu ñëwee mu ne moom he was surrounded by intellectual and technocrat. Moom xamul si dara. Waaw, so dañu war a try ñu dimbale président bi ñu liggéey. That's all. Waaye fu mu nekk nii dëkk bi, sàcc bi bari na ci dëkk bi de.
Yeah.
Nothing is done. And they will held account of it.
Ok. Dëgg la.
Yeah.
All right, ba.
All right, thank you.
All right, thank you. Thank you, Esa. That's the son of Forum Zero Press. Kii moom fancy Real la, yéen.
Waaw.
Yeah. Kii moom, ñii moom depuis Kora FM. Waaw, depuis Kora FM, ñi ñoo, waaw, ñii moom long time ñu ñu toppa am Exactly, ñu ngi ko nuyu ak, waaw, gaa yëpp.
Waaw, dëgg la, si.
Thank you, Esa, for calling. Contribution bi am na solo. Yeah, ne nga daaneel foofu den.
Yeah, so, no, janniŋ m be taa wo loŋ ɲiŋ ti ko, Amadou, i ka resources miŋ taa every set setaloo, peeroolu saŋ, fitaraŋolu saŋ, fenkoolu saŋ, i be a je la ko wolu fanaŋ kummaayaata baake le. People have to very much, council ɲanta ka wolu fanaŋ put in order. Bari set setaloo dammaa rek, niŋ bagaasolu bee keta, wo kodoolu bee ka bo naŋ moolu le buloo kono. I ka bo naŋ marseelu to, i ka bo naŋ moolu la tax le to. So i be a je la ko niŋ i ye peeloo niŋ feŋ koteŋolu saŋ fo i pareeta, i ye paak, wo ka fisiyaa le. Bari i ye peeloo saŋ next meeting kono, next meeting ko next set setaloo kotenke, you have to spend another money again. Then i ye a loŋ wo diyaamoolu fanaŋ siyaata
baake. Yeah, but Talib fanaŋ ko, comme Set Setal is not something new in his municipality, but people are saying despite all that, the KMC is also in dirty. I mean, it's not clean.
Niŋ i ko KMC dirtyta, then niŋ moolu ye wo fo, moo bee niŋ i la fooroo loŋ. You understand? Bari ntelu miŋ ye a loŋ ko n ka motoolu, niŋ motoolu ka tu bori la siloo kaŋ, ɲaa ke moolu je le siloo kaŋ i be fitaroo la. You understand? So niŋ wo fitaroo maŋ ke, komi ŋa miŋ fo wo loŋ ɲiŋ ti ko, niŋ a tara komi mansakundaa te a ke la noo komi ka privatize, ka a fo ɲaamiŋ wo loŋ ɲiŋ ti ko ka prioritize or whatsoever, ka a ke ɲaa wo ɲaa ɲaama, walla ka luwaa dii i la, itelu ye moolu employ, more people employ, puru ka a je ko, then ka dookuwo ɲiŋ ke. Then let's call
Yeah, because for him, he sees the Set Setal as a national development, and that has to be prioritized. Let's go to Brikama Sateba. Mr. Silla is on the line. Hello, assalamu alaikum.
Hello, hello.
Yes, hello.
Naka la?
Fine, fine, alhamdulillah.
Yéen a ngi ci jàmm?
Yeah, alhamdulillah, Demba.
Alhamdulillah. Affaire set setal.
Sorry?
Ma ne affaire set setal laa bëgg a nekk di wax.
Waaw, waaye fi nga nekk dafa xala noise de, am na lu ñoo dégg foofu. Ah, si marché bi nga nekk. Ok, ok.
Waaw.
So lan nga bëgg a
Baax na, baax na, rafet na trop.
Waaw.
Wante dëkk bi moom setul, dëkk bi ba léegi nii setul. Lii bu paase ñu ngi set setal leen, waaye affaire yi setul ba léegi. Parce que moto yaa ngay daw, ak moto yaa ngi naka la ñoo set. Du mën a set, because jëlee ko fii marché bi, soo xëyee nga ñëw ubbi sa place nga toog, nga ubbi place nga toog. Moto yi tamit trafic bi tamit noonu, nit yaa ngay dawal seen moto, kan mooy set setal, kan moo nekk di dem di def set setal? Setul, set setal balaa moo set, marché bi yëpp daw na set, moto yi yëpp taxaw, ñu set setal. Affaire yi mun a set, waaye moto yi di dem, affaire yi di dem, xam nga, ñu temps yi yaa ngi set setal, moto mënul naa laal tamit ñu daw. Waaw.
Dëgg la.
Li daal la amoon lu ma koy wax. Affaire yi moom war nañu wax président bu baax a baax mu bàyyi.
Jërëjëf, jërëjëf. Thank you. Jërëjëf, wax na lu am solo, mooy marché yi foog ñuy tëj ci fekkee ne bugg nañoo def set setal bu am solo. Waaye mun loo wax nit ñi setal fekkee am na ñu ubbi di jaay, loolu pour mu jaar yoon dina jafe. Te moom mu ngi ci marché bi, marché Brikama la ñoo koole right now, ñu ngi ko jaajëfal ba. Waaw.
Moolu set setal saayiŋ. Wo ɲanta ka loŋ
ne. Yeah, maam, yaa ngi dégg mais Talib li mu wax ci set setal bi, mu jàpp ne cause bi nga xamante ne national development la ko gisee, te tamit jàpp na ne dafa war naa nekk yitte ku nekk.
Te moom nee na lu mel ni comme set setal yi nekkul lu bees KM, waaye am na ñi nga xamante dañ jàpp ne KM tamit bokk na ci gox yi nga xamante ne gox yu bari tilim la, setut. Te loolu foog naa ne sax gis nañ lu génn ci mbalit ci gox goxaat yi, ci ruxa yi, ci koñ yi, ci yoon yi, surtout ci gota si. Ku mel ni comme Buur, for exemple, moom mu nekk potential candidate bu KM, moom moo ko njëkkoon na wax. Ba tax na moom ci boppam, xam naa wax nga moom génnoon na pour set setal. So yooyu tamit ndax nga ko mun a méngale ak li nga xamante ne Talib tey loolu la wax ci kàddu yi nga xamante ne wax na ko?
Waaw, jërëjëf, am na solo lool. Ndax bi muy wax suñu kanam la, te lim doon wax, gëm naa ne moom nangu na ne taxawaay bi taxawaay bu baax la, bu am solo la. Mooy naka la ñuy saxee pour gën a setal li nga xam ne mooy dëkkuwaayu doomu aadama yi. Set setal lu war a sax la ci dëkkinu doomu aadama yi saa su nekk. Waaye buñ gisee ne li nga xam ne mooy dëkkuwaay bi, tilim bi bari na.
Baal ma mag dog la, ñu dem Bundung, Bundung bu xool Mr Sona mu ngi ci line bi. Hello, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, naka nga def?
Nuyu naa leen suba, na ngeen si jàmm?
Alhamdulillah.
Naka liggéey si kaw bu baax a baax?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulillah.
Kontaan bu baax a baax ci programme bi.
Jërëjëf waay.
Waaw, toujours moom ñu ngi di déglu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, lii lañ soxla si réew mooy toujours rek di gindi nit ñi daal. Parce que doomu aadama moom toujours suy gindeeku rek lu bari dina mën a xam fu mooy tax tànkam. Te loolu wax dëgg Yàlla ñun toujours suba bu jot man moom bala maa def dara moom yéen laa njëkk a déglu, seetaan leen. Ma xam lu bari si réew mi loo xam ne dama gën a dimbale. Te loolu maa koy sàkku mboolem Gambien boo xam ne yaa ngi si réew mi di déglu télé réew mi. Loolu dina dimbale nga xam sa réew li si nekk. Waaw, waaye di jàpp yeneen télé yoo xam ne réew mi li ñoo wax doo ko xam, xam beneen réew, loolu ànduma ci. Bon, ñu leen di gërëm bu baax seen programme bi, ñaan Yàlla mu bëri si télé yi.
Jërëjëf.
Parce que loolu dafay tax di gindeeku, dina xam sa réew lu sa dox, loolu dafa am solo trop. Du dara lu may dugg leen gërëm leen, sant leen, ñaan Yàlla ngeen góorgóorlu, seen liggéey rafet na daal, loolu daal laa am lu wax la.
Jërëjëf.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum, jërëjëf. Jërëjëf ci kaddu ñaax yooyu, di la jaajëfal bu baax yow tamit ci yitte bi, comme ñun tamit yéen lañ am te yéenay suñ doole, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant tamit ci réaction yi, waaye surtout di ñu call, di ñu ñaax ci lu ñoo def. Yéen tamit seen contribution dañ ko rafet bu baax ba jërëjëf beneen yoon. Yes, maam, nga nekkoon ci point bu am solo.
Waaw, li may wax rek mooy ne Amadou, Mayor dafa wax lu am solo. Waaye loolu lépp daf ñuy delloo si waat ci li ñuy wax rek ci réew.
Waaw.
Réew collective responsibility moo koy yóbbu.
Exactly, waaw.
Why I say that collective responsibility mooy, ok, wax na ci ne anti-littering law bi nañ ko indiwaat. Te loolu mu ngi ci Ministry of Environment. Understand nga?
Moo tax mu ngi leen di ñaax pour ñu taxaw ci loolu.
Naka la ñuy indi anti-littering law bi. Waaw, council yi am ci response. Moo tax xam naa ne ëllëg dinañ def kéem tolluwaay kàttan pour Minister of Local Government and Lands wax na ak Minister of Trade. Xam naa loolu tam dinañu dimbale ci lu bëri ci li nga xam ne wax nañ ko. Bitig yi ñàkk tëj, business bi, Minister of Trade wax na ci, Minister of Local Government and Lands moo jiite ñi nga xam ne ñooy council yi. Te Talib wax na ko léegi ne ñoom soxla nañ li nga xam ne mooy subvention.
Ba baal ma, am na keneen ku nekk ci line bi. Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yes.
Jaama ngeen fanaan?
Jaama rek, alhamdulillah. Naka suba si?
Ah, jaama rek kay.
That's good.
Man dama dee seetaan ak seen programme bi every day.
Ok.
Dafa interesting trop.
Thank you.
Waaw, ba yëfi set setal bi ngeen nekka nii, lépp mun naa nekka. Waaye man problème bi maa gis mooy marché yi.
Marché yi.
Du ñëwee si boori marché yi, jigéen ñeeg ñi fay jaay, kenn nanguwut a set setal. Set setali samedi bi, soo demee bunti Jeyte Kunda foofu yëpp ak tilim lañ. Te police yaa ngi faa jaar. Mun nañoo wax ne balaa ngaa lal baleel foofu noonu. Soo demee garage Brikama bay dugga, pot yeeg nonsense yi nga tasewaale foofu yëpp a ngi tilim. Te ñiy taxaw di break moto yi ñuy fay 5 dalasi, 10 dalasi. Ñooñu luy seen njëriñ? Mun nañoo wax ñooñu jël responsibility bale foofu yëpp. Waaye set setal bi du work de, parce que li xew mooy pare wu ñoo implement dara. Ku ñëw sa bunti bitik fekk mu ngi tilim, ñu fine la. Buñ ko defee tamit dafa nekk lii nii rek, laxas jaan rek nga dem sa yoon, xam nga loolu du wóor. Waaye bunti marché yi kenn balewu ko.
Waaw.
Soo duggee bunti Jeyte Kunda foofu yëpp a ngi tilim te nit ñaa ngi toog foofu di jaay.
Dëgg la.
Nga dugga si biir boor boo dugga rek, garage fi taxi yi di taxaw yi bi same thing.
Nga dem garage Brikama moom bàyyil moom. So loolu daal xaw ma naka la problème boobu, foog nga ndax yéen soo leen ci waxee jàppa ci.
Ok.
Te seen gars yi dañ dee dugg si biir nit ñi lifin yi, dem leen a seet daal next lifin set setal. Li ma wax nii ngeen dem round ngeen seet.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi leen di ñaanal Yàlla yokka barke bi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yokka network bi bu baax a baax a baax a baax.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yéen a ngi def lu rafet si dëkk bi, dëgg dëgg.
Amiin.
Wax dëgg neex Yàlla.
Jërëjëf.
Jërë leen jëf waay.
Jërëjëf. Amiin yaa rabbi. Waaw, Ajaratu Mati, waaw, foofu ci Kootu, waaw, waaw, jërëjëf.
Dafa wax lu am solo. Te li mu wax noonu.
Waaw, foog naa ñu bari am nañ ci.
Waaw, am nañ ci kon te dafa dem ba cabinet state ministers yi ñu am ci concern.
Because da nga gis ne even ci marché yi, public gathering yi, ci marché yi, ci garage yi, bu fekkee ne foofu tëjul wala ñu pour ñu setal ko dana nekk problème.
Non, mais ministre bi xoolal, dafa react, understand nga, ne xoolal lii, understand nga, naka la ni exactly.
Understand nga? They know very well.
Léegi nag, that's why I was communicating ne la léegi coming back to Talib li mu doon wax. Xam nga sometimes suñ authorities yi ñëpp ñoo ci am, dañuy nax.
Waaw.
Understand? Why I say so mooy.
Waaw, baal ma, am na keneen ku nekk ci line bi. Hello, salaamaaleykum.
Hello, salaamaaleykum.
Yeah, Mr Fall.
Jaajëf, naka ngeen def?
Jaama rek, naka nga def?
Seen programme baa ngi neex de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Da nga ndeew, da nga doon ndeewoo nii rek.
Gis nga, dëkk, inhabitants yi ak nguur gi. Everybody has a responsibility.
Absolutely.
Pour dëkk bi dem ci kanam.
Indeed.
Maa ngi travel on last week to Senegal, to Dakar. It was 2014 since bi ma géjoon foofu, ma demaat barki démba. Li ma gis foofu, li ma gis Dakar, Sénégal, ni mu demee kanam in this short period of time, it was so amazing. Te soo demee Sénégal, da ngaa gis everybody, nit ñi ñëpp ñu ngi génn rek di dox rek, di làmbaatu, di liggéey. And fu nekk nit ñaa ngi taxaw, xale yaa ngi taxaw di clean. Ma laajte ndax ñooñu just volunteer la, nee ne, ñu ne déedéet, city bi moo leen daa hire pour ñu clean. Suuf bi sax dañ ko dee génnee ci yoon bi. Dañ dee bale suuf bi, ñu lifin ko yóbbu ko. Lu tax duñ ko mën a def fii? Gis nga, nga wax nit ñi ne génn leen, ngeen bàyyi leen seen soxla, ngeen dem clean up. Te nit ñi foofu la ñëwal daanee seen doole pour ñu am seen dundal seen njaboot. Gis nga nguur gi dafa war a serious, local government ak federal government bi yëpp dañ war a serious. Ñu hire nit ñi, xale yu ndaw yi nekk ci corner si ñi, ñu hire leen, ñu dem ñu clean up the city, ñu clean up the place. Everybody has to have an ownership of the country. Waaye gis nga li ngeen waxoon as affaire yi, naka la tudda, director yi ak permanent secretary yi. This is a, ñoom nga jànga, nga jël place dem toog ci sa air condition. Doo génn sax, doo mun a génn sax, doo mun a génn sax pour naaj ji laal la. Because sa moto bi ci under veranda la dee nekk. Yow naka ngaa liggéeyee? Naka nga xamee nit ñi ban, what kind of coono lañ am? Doo ko am. Because yow soo génnee si sa moto bi la, sa moto bi nga defin, kenn du gis, kenn du la gis si yoon bi, nga dem si sa kër wala nga dem si sa meeting bi, nga ñëwaat, kenn du la gis. So I think it's high time li ngeen wax ne the system change. Xam nga system change nekkut ne just nañ dem ñu correct papers yi, déedéet. Enforcement bi, every law neex naa dégga ci kayit. Waaye the biggest challenge mooy ne how can you implement it and enforce it? Because kenn du mun a wax ne luwa baa ngi nii, kii yaax na luwa, nga ñëw, o bu ko defaat, nga dem. Du loolu. Waxoon naa leen before ne every time si suñ discourse bi, every time nit ñi dañ war a, nguur gi dafa war a teg loxo ci ñoo xam ne defuñ, ñu ngi yaaxal luwa. Mu reward ñoo xam ne ñu ngi fonk luwa. That's how it is. Islam loolu la. Diine loolu la. Human nature is that when there is any inch, they will try to take a yard. That's human nature. Everybody wants to do whatever they want. Sa bakken yi, sa neexaay sa bakken bi, danga koo toppa. Waaye soo xamee ne luwaa mu ngi fi, Te dañ koo enforce. Noo nii noo nala. Wallahi ñëppay correct.
Jërëjëf.
Waaye dëkk bi soo gisee man tey ci suba maa ngi ma yóbbu suma doom school. Ñu ngi jagal yoon boobu. Dañ gas si yoon bi, sa side bi pour drainage bi. Almost over a month. Fi ñu gas foofu la toolu ba tey.
Oh, xoolal loolu.
Ñu jël ciment nag teg ko noonu, ñu dem seen yoon.
Thank you.
So where is the enforcement? Where are those people who are responsible to look over those people who are, ñoo xam ne ñu ngi liggéey foofu?
Yeah. Thank you.
Kenn nekku foofu. So lii mooy suñu problème bi. There is a lot of lackadaisical behavior.
Thank you.
You know, so.
Thank you. Thank you, Mr.
Leen ma aaxare waaye.
No, it's all right.
Seen programme bi neex na torop.
Thank you so much, Mr. Fall.
Waaye saa waay ne maa ngi amee fii koŋ bi, ma ndax ma jagaral ko, ma gis.
Moon ñang, ñangeen bi.
Waaw.
All right.
Mu ngi xiif de.
Thank you. Thank you so much.
Okay.
All right, jërëjëf si contribution bi. I know we'll get you over, inshallah, ñu mun a waxtaan si lu gën a yaatu. Appreciate nañ ci contribution bi. I think you talked about the political will. Loolu tamit dafa am solo. It's one thing nga am ay loi, but it's another pour nga implement ko. Loolu tamit is very fundamental ci doxalin bi. You know, foog naa la loolu lu am solo la. You know.
Knowledge without implementation.
No, yeah, it's something else.
It's just an empty,
Yeah. So, maam, comme ni nga waxee, we'll bring that part of the state ministers, you react on the lack of public participation ci set setal bi, ak ñoom naka lañ ko gisee ak lan lañ wax ne sax xëy na loolu, you know, luñ ci réacté. Loolu suba mun na am ñu indi ko.
Waaw, fu mu bëgg a
But nga daaneel foofu rek, just quickly. Caller si sax bu mu ne jël last caller.
Waaw, exactly.
Da lucky ko because of newspaper bi dafa war a ñëw and then ñu conclude. I know people want to call, but then foog ñu xëcc yàlla affaire yi.
Exactly. Man dafa am fu ma bëgg a daanele mooy ci waxi Ci waxi
Sorry? Ok, caller bi ñëw na ba pare sax, ñu jël suñu last caller bi. Hello, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Jaama rek, alhamdulilah, Mr. Cissé.
Naka waa kër gi?
Alhamdulilah.
Yéen a ngi def liggéey bu baax, dama dee seetaan seen programme waxtu bu nekk.
Jërëjëf.
Waaye gis nga waa ji mujjee call noonu. Li mu wax mooy dëgg.
Ok.
Xam nga Gambia baax nañ trop pour binda loi. Because am na benn bés maa ngi seetaan Minister of Local Government.
Yeah.
Mu promise ci télé bi ne moom dina doxee Westfield ba Lamin. Pour seet ne nekk soo ne xam nga.
Yeah.
Ñiy jaay ci yoon bi, jël seen bagage teg ko ci kaw yoon bi. Xam nga, ne leen clear. Because xamul council bi ci boppam. Des nañu ko ñu ngi def seen liggéey waaye des na. Because da ngaa gis ne ñoom fi place bi foofu la ñuy jël seen njaay yi ak seen bagage yëpp teg ko ci yoon bi fi nit ñi war a jaar. For exemple, da ngay gis koo xam ne mu ngi loué bitik, di fay bitik bi, bàyyi bagage seen ci kaw mbedd bi te mu ngi fay bitik bi. Ku bugg a jënd mun nga jël génne lu tuuti sax pour nit ñi suñuy romb mun a xam ne fii lii moo fay jaay. Waaye ñeneen dañoo génne seen bagage bi yëpp teg ko ba kii dox ak tànk sax du am fu moo jaar. Soo da ngaa gis ne dafay wàcce tali bi moo war a jaar dem ci tali bi. Loolu yëpp council dañ ko war a clean up.
Wallaay, wallaay.
Xam nga.
Jërëjëf.
Il faut ñu def loi bi mu jaar yoon. Koo xam ne def loolu loi amul la dal. Buñ ko kenn ku la liggéey yoon nguur.
Yeah.
Bu fekkee ne def nañ koo xam ne yaa nga loi bi, da ngay fay nangam. Boo fayulee nangam nañ la yóbbu court, te boo demee court lii moo lay dal. Xam nga, il faut enforcement ñëw. Waaye suñ bàyyee ku nekk sa bagage nga def lu la neex, dëkk bi du mun a set, dëkk bi du mun a jaar yoon.
Ok. Thank you. Jërëjëf.
Loolu daal mooy suma gis-gis man. Waaye yéen a ngi def liggéey bu baax.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw.
Jërëjëf, Mr Ceesay. Thank you. Mu ngi ñoo callee from Kotu South. Thank you very much. Xanaa naa leen jégalu maam, ñu dem break straight indi newspaper review bi. Nga MC mu ngi signal, moom dafa war a ñëw. So nañ ko indi ñu tëj. Waaw, ba léegi suba nañ continuer waxtaan bi, Mon Ñang. And we'll have more reaction, inshallah. So ñu jël
Léeg-léeg man ma jox leen dig daje rek ba guddi, incha Allah. Dinaa dellu si ci jotaay géew bi. Ñaanal leen rek ngeen topp ñi, dinañ waxtaanee lu am solo ci làmbi Gambia ci beneen jotaay géew bi tey jii ci guddi ak Eye Africa TV.
Ok.
Jërë ngeen jëf.
Thank you. So Nene will stay and Mon Ñang and MC will join us very soon, and then we will come back. Stay with us.
I kuniyaa je i be a ɲini kaŋ, woto a maŋ fo i ɲaa la, woto a maŋ ke i ɲaa la. Aniŋ Star GSM, daa miŋ ye a loŋ ko promotion baa, promotion ɲontaŋo miŋ ye a loŋ ko a faamata ke. Star GSM, m baadiŋ, i lafita telefonolu la, a betemaa, a bambandiŋo, a si tara fo waati jaŋ. Spark 8C miŋ ye a loŋ ko i ka a waafi 7000 la, saayiŋ 6500.
Tecno Pop 5G O, miŋ ka saŋ 5000 la, saayiŋ 4500 la. Itel o P37, miŋ ye a loŋ ko 6000, saayiŋ 5000 dammaa lemu. Itel o A16 ka bo 3000 ka taa 2700. Mobile ambulance o dalasi 800. Dindiŋo la tablet o miŋ ye a loŋ ko i si a bee ke noo jee, Star GSM ka a waafi 2000 dalasi 600 la. M baadiŋ, ŋa dinkiraa kutoo soto Brikama GTSC, futa n na dinkiraa to, daamiŋ ye a loŋ ko a be Kombo Sillah Drive, Serekunda opposite Ojola Junction to, walla a fele Tallinding marché to, walla Tabokoto traffic light to. Kataba kiliŋ kambuŋ niŋ juloo la.
All right, welcome back, and thank you very much for joining us. We are now into the final segment of the program, that is newspaper review, and joining us to go through that is MC Mariama Cham. MC, good morning.
Yes, good morning, Amadou, and good morning to Nyang here, and also Nene Bojang, and good morning to all of you out there watching Good Morning Africa. And here is this last segment, that is the newspaper review, and I am here with two newspapers as usual.
Yeah.
That is the Voice and also the Standard newspaper.
All right, and we go straight for that.
Yes, so we are starting with the Standard newspaper with their lead story, "Judiciary should take strong stand on corruption." And still on the Standard newspaper, Badjie risks political suicide against Talib Ahmed Bensouda, that is MC Cham Jr. saying. And General Bojang appointed defense attaché in Guinea-Bissau. And still on the Standard newspaper, state files money laundering charges against socialite. And Gambia hosts International Women's Conference on Taxation.
All right.
Yes, so this is what the Standard newspaper has come up with, and we will go with the story. The Supreme Court Judge Awa Bah, addressing a capacity building training on judicial ethics and strengthening of anti-corruption measures for magistrates, has said that the judiciary should have an uncompromised stand on corruption, adding that the phenomenon of corruption in the administration of justice has steadily been rearing its ugly face in most jurisdictions.
Yeah, judiciary too should take strong stand on corruption.
Yes.
Yeah. Corruption moom, loolu moom réew mi moom xeexo fi, foog naa ne dafa yombul, I don't know. Because hardly nga gis ñu tuumal fi nit corruption, ñu téye la wala tëj la and all that. Mon ñaan defi luubal yi ñu ne judiciary bi war na cee def dara. Ñuy atte. Waaye foog naa nag, waaw, ñoom tam balaa ñoo atte, foog ñu am lu ñoo atte, lu ñu leen jox lu leer. Parce que tey booy atte nit ki bi leen ko tuumal, foog ay firnde am. Gis nañ fi case yu bari buñ demee fii du mujjee fenn, so.
Anyway, lu ñu war a bàyyi xel la si, parce que suñ ko attewul tam dinañ ko attewaat. Lu leer la, njuuj njaaj moom amul benn time bu moo dagan. Lu leer la. Te anti corruption bill bi foog naa mu ngi si yoon pour ñu yóbbu ko si National Assembly bi.
Est-ce que loolu dina régler problème bi tamit?
Waaw. Non, problème moom, foog mu am nga dara. Ñi ngi wax ay jikko, jikko, jikko loi moo koy régler, bu réglé wul. Yar mooy régler jikko. Boo ñun ñëpp ku ne xam na ne warloo dem nga taxawal sa moto si kaw tali bi. Du nit ñi am na right, am na démocrate, dama taxawal sa moto si kaw tali bi muufuloo. Soo moytu driver, ay sa mbokki driver ñooy taxaw ñu noxool. Because am na lu la say fekk, nit dafa am lu ñu war a teg si kanamam loo xam ne su ko defee dafa wax ne lu ma say fekk dafay métti, nga ragal loolu bàyyi ko, waaye fekk loolu amul, dara du dox.
Acca, Nene, you want to comment on that?
Yeah, Amadou, wo biriŋ luŋ foloo moolu ka wo fo le. Gambia luwaa ɲanta ka simfaa taa. Luwaa loŋ Gambia feŋo bee. Niŋ luwaa maŋ ɲaŋ.
Luwaa aniŋ corruption o, a ko.
Luwaa, haa, luwaa niŋ corruption o, niŋ luwaa taata, we will not talk about corruption. Because niŋ moo ye corruption o ke, luwaa taamandi a kaŋ, a ɲanta ka taa ɲaamiŋ, saama doo te corruption o ke la.
Okay.
Bari luwaa ɲanta ka semboo soto, kente ke be a je la ko taamandiroo, corruption o si faa noo bankoo kaŋ.
Thank you. So MC, move to the other one next.
Yes, we move to the other one as according to the campaign manager of the opposition Gambia Democratic Congress, MC Cham Jr., Minister Bakary Badjie must not be fooled to dump his ministerial position to contest against incumbent Talib Ahmed Bensouda, because doing so will kill his budding young political career.
MC loolu la wax.
That is what MC Cham Jr. is saying.
Acca, MC moom dafa endorse na moom tamit Talib bi pare. Loolu la nuroo de. Waxoon na nag, waaye moom campaign manager foogoon naa ne, waaye MC
ba pare man lu ma jaaxal sax si MC mooy Moom lu moo def, parti bi ñoo ko jox right am wala moom individual right la jël di use di dem noonu?
Waaw. Xëy na boppam lay wax, gis-gisam xëy na.
Waaye as campaign manager.
Waaw, fii de, waaw, dañ ko address as the campaign manager.
Campaign manager. Waaw, Amadou, dafa yomba trop pour nga demee di jébbaloo nii nag, ndax daf ci déggoo waa parti bi ñoo ko jox li wala de wala GDC dafa ànd, dafa lëngoo ak kii. Bu fekkee ne individual la moom si boppam, dafa nekk ay position bu nga xam ne ni am na yeneen façon taxawaay. Su ko defee mu ngi wax Bakary, but moom itam baaxut si carrière politique am. Bu ko foog mu jël responsibility. Mun naa endorse waa ji, waaye daf léegi nii dañ ko xoolee MC, bu ko dañ ko xoolee as campaign manager. It's a very high post si lifin, si parti, si position, si fu mu nekk. So well, am na right mu support ko. Waaye lii problème, ñoom ñëpp Ebo moom, Ebo Town la dëkk, Bakary Ebo Town la dëkk. Yaakaar naa
ne est-ce que li mu wax tamit ci kii, ci Bax, loolu tamit jaruñ ko, waruñ koo bàyyi xel?
Dañ ko war a bàyyi xel. Bax ku ne Bax last election moo ñëwoon. Nomination bi ñu ñëwoon nañ fa, waaye bu mu ñëwee nomination dañ noon kii moom is possible mu nekk ko win, waaye Talib bi mu ñëwee ak gàngoor ñu ne hey, KMC dina jaxasoo. Fan naa Bax dafa ñëwoon at third position, I think.
Moom, yeah.
Ku jëloon second bi sax?
APRC.
APRC bi. Ok, so léegi Bax tam nit du ko mën a ooyee ku néew doole foofu.
Non.
Xam nga lii problème bi si mayoral fii nii, benn cuune rek la si NPP def. Doo mun a bëgg mayor city bi, KMC bi gën a rëy ak BCC. Waaw, ok, ma ñëw 5 years nga fa bàyyi fi mayor yooyu ñuy rule nu mu leen neexee, di xam, di togg, di def lu la neex, indiwuloo kenn ba tey nga ne da ngaa ñëw rek.
Du yomb.
Lanc rek songo. Loolu mooy seen cuune ñoom.
Acca.
Waruñ ko war a nangu, waroon nañ feggal ko xam ne kii leen ko bugg a def. Bu gars yi defee benn mu def 10.
MC dana ñëw pour mu leeral la moo tax mu wax li bu ko woon naa ko indi fii. MC moom suma waay la. Acca, nee na.
MC Cham ye a la miiroo le fo. A niŋ a la fooroo, a kummaata le, ate ye miŋ wo miŋ fo, a ye a fo, fo a la faŋo la own content fo party le mu.
Campaign manager.
Bari fo campaign manager le mu baŋ? Bari MC Cham fo GDC, fo itelu fanaŋ maŋ taa moo loŋ na baŋ?
Exactly.
I ye a loŋ, wo fanaŋ kummaata baake le.
Moom bu demoon ak Bakary mu daan ko de.
No.
Bakary daf koy daan.
Ko le fo.
Kan?
Wo le ɲiŋ ti ko.
Bu ñu doon xëccoo Ebo Town.
Maa moom ñëw wax time bi. Because moom MC li ma mujj a wax ne, fo i fanaŋ baloo la, fo i fanaŋ ñu ngi liggéey seen candidate te la ñoo taxaw. Loolu la mujj a wax. Waaye nag lii xaw ma la moo tax mu wax ko ci diggante bi.
Wala Amadou Ka fo a fanaŋ MC fanaŋ ye Talib endorse le baŋ fo whatsoever.
We will find out from him. Abina la ja. Aja.
Jegewante nañ trop
léegi. To the Voice next.
Yes, to the Voice newspaper, Foni Jarrol MP claims people closer to President Adama Barrow are destroying Gambia. Providing skills and investment in education will prevent irregular migration. That is the Minister of Higher Education. And still on the Voice newspaper, Bakadaji Mandinka female circumciser in police net. And still on the Voice newspaper, state asked to serve Miss Kebe over money laundering charges. Alleged theft pleads not guilty rather, defense lawyer applies for bail. Aki former MP says Minister of Health greed leads to the death of future generations. So this is what the Voice newspaper has
All right, thank you. Interesting. Baby, ñu jël fa benn?
Yes.
Just one. Because I am seeing Bagadaji Manding, that's my area la, Ñaani. Nga ma ban maire lañ fa.
Yeah, Mba Yasin Fati of Bakadaji Manding village in Niumi, in Niani district, Central River regions, recently caught circumcising eight children between the ages of 4 months to 1 year.
Yeah, so ñu téye ko.
Yeah, I think this has been here since during the weekend.
Yeah.
Yeah.
Former VP la, nga ñëw.
VP.
Waaw, moom xam nga
That is ñoom, Gamco Trap, ñoom seen bopp ñoo
Foog naa dafa dellu na si place boobu tamit.
Yeah.
Yeah, because moom dafa yàgg a xeex lii, balaa moo dugg ci nguur gi ba mu eventually nekk VP. Yeah, so Ñaani Bagadaji tey moom suba, waaye I wish it could have been in a much positive note than the way it has happened, unfortunately. But tamit maybe gars yi nañ ko liggante daal, but xam nga luwaa la, luwaa la tamit. It's criminalized here pour loolu ci dëkk bi. This is the former regime, so I think kuñ ci jàppa rek, waaw, dañ jàppa jigéen mu ngi dugal ay xale jigéen ci lal, so loolu
So loolu dama foogoon ne loolu jeex na fii nag.
Waaw. Gaa ngi ko practice ba léegi.
Ngi am ba léegi.
Yéeme na nag.
Xam naa lu yombut pour mu ñu jëlee ko li complete. Am na ñu ko def ci suuf, waaye kii moom
nit ñi bàyyi nañ leen ci ñoom ñu ko doxalee.
Déedéet. Luwaa, luwaa moo fi nekk.
Waaw, luwaa moo fi nekk. Waaye gis nga am na Ñu ngi fi am luwaa yi nga xam ne moo ñu gën a disturb den yii.
dañ ko tere.
Because man lii dama si wax ak Oustaz Ahmad Dam. Mu ne lii lu ñu waroon a waxtaanee la, dañ ko waroon a waxtaanee.
Waaw.
Parce que dafa xewoon si jamono, dafa xewoon si jamono ay borom yu xam-xam.
Waaye dañ ci waroon a waxtaane, waruñu indi du nga lii, am na ñu ko tegal.
Voilà, lii
pour indi ay affaire yii nii. But lii nekkul ci something loo xam ne dafa baat.
Ok.
Waaw, waaye léegi nag bu non.
Jërëjëf, boobu topic bu yaatu la, bul dugga foofu. Nee na thank you very much for sama, inshallah. Time moo bantale. Ñëwoo kay te ñu te comment nañ ñu.
No, niŋ teta comment noo ni na, because niŋ sifa a ka feŋ ko, ka kuu doo saabu miŋ ye a loŋ ko. Bari miŋ ŋa naa kummaata wo le ɲiŋ ti ko, ali tara n fee waati wo waati, luŋ wo luŋ ka bo somandaa talaŋ 9, talaŋ 9 ka taa fo talaŋ 11 maafaŋo la. Niŋ fanaŋ ŋa moolu bee tentu, ŋa ali jayi, tumoo miŋ na ali waati ndiŋo miŋ jani pour ka tara n fee, ka kibaaroo lamoyi ka bo naŋ Eye Africa TV.
Thank you.
Ŋa moo bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ŋa Maari Mansa Tula tentu, ŋa a jayi, tumoo miŋ na ŋa commence bismillahi rahmani rahim, a ŋa kumpa alhamdulillahi rabbil alamin.
All right.
A butuŋ MC Cham, a baraka baake. Na kanjaŋ. Na kanjaŋ.
MC Cham juma?
Mariama Cham. Mariama Cham.
Okay, thank you. Mariama Cham, thank you. MC, ba ëllëg.
Yes, it was nice being here, Amadou, and see you guys tomorrow, inshallah, for another interesting stories on the papers.
All right, thank you. Mon Ñang?
Jaajëfal la ak Nene ak Mariama mu mujjee ñëw ni indi English yéene kaay. Jaajëfal ñu doon call. Suñu yaamati boobu kóotu. Faaleen bi moo xam naa ne mu ngi war a dafa andi mburu, waaye moom mooy lekk yëpp. Ñun xam ne lu xew.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Thank you. Jërëjëf Modou Niang, di la jaajëfal bu baax, jaajëfal Nene Bojang ak Maam Jibi, moom daf ñu bàyyi newspaper review bi. Thank you MC, yow tamit ci newspaper bi am na solo. Ñuy gërëm leen, sant leen, ñu doon seetaan fi ngeen mënoon a nekk ci réew mi wala ci biti réew, waaye surtout ñu call seen contribution bi ak ñaani Yàlla ko Yàlla nangu te boole ñu ko. Di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, di leen jox dig daje incha Allah bu ci Yàlla àndee suba ñu ñëw ci first edition weer February, te mu nekk midweek edition bi ci week bi. Ñu jox leen dig daje incha Allah fii ak suba. Yàlla nañu Yàlla may jàmm ak yokkute bu am solo. Di leen wax jërë ngeen jëfati ba suba incha Allah. Bye bye.